Maam Jaara Buso Baale yaa jara roy yaa jara doy loo Jaara.
Maam Jaara Buso Baale Wax leen Maam Jaara
Maam Jaara Buso Baale
Buso Baale yaa jara roy yaa jara doy loo Jaara.
Maam Jaara Buso Baale yaa jara roy yaa jara doy loo Jaara.
Wax leen Maam Jaara
Maam Jaara Buso Baale
Buso Baale yaa jara roy yaa jara doy loo Jaara.
Ñu waxtaane jikkoom yooye.
Bisimilah, salaamaaleykum. Yéen waa daayira bi, maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant, di leen baal àq, di leen balu àq. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla sàmm ba ngeen yegg ak jàmm, fekk nu fekk jàmm, del seeg jàmm. Maa ngi sant Cheikh Gaynde Lo. Bu nu xamee Poroxaan, Cheikh Gaynde Lo tax daa nanu teg te daw nu dem Poroxaan, waaye Cheikh Gaynde Lo moo nu wutal yaari kër, ñaari mbasee, juróomi néeg, fu nu neex dugg, fu nu neex bàyyi. Kon nag waa daayira bi ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla fu mu bëgg a yegg Yàlla na fa yegg. Cheikh Gaynde Lo fu mu bëgg a yegg Yàlla na fa yegg ak daayira bi. Daayira bi nga koy ñaanal, di ko gërëm. Cheikh Gaynde Lo, maa ngi lay ñaanal nag boo ba Yàlla yóbboo ci jàmm, bu leen fàtte sama tijaan ba mun doom mbaj, bu ko kenn fàtte, di leen ko ñaanal. Di leen fàtte sama jëkkër ja Modou Ñang. Modou Ñang bu ko kenn fàtte, moo sàkk añ bi, ceeb beeg diw gi moo ko def. Ku dem na ma ñaanal Modou Ñang ak mun doom mbaj sama tijaan ba. At mu ne 2000 yi mooy jëkk ci kees gi. Kon nag di leen ma ko ñaanal. Li ma leen di ñaanal nag, ngeen dem ak jàmm, dikk ak jàmm, dem ak baa dikk ak siin. Lu ngeen fa liggéey Yàlla na ko Maam Jaara nangu. Li ngeen fa liggéey yéen waa daayira bi Yàlla na ko Maam Jaara nangu. Ngeen ñaanal nu ca nag nun ñu mënta dem, Yàlla taas nu ca barke ba ak li ngeen liggéey lépp. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Léegi say loo ak Fatou Ibra Lo, maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Xam naa buñ ma magul it maguma leen, waaye lu ma def luñ ko dindi. Kon nag maa ngi leen di sant ci loolu, di leen ci gërëm. Lu ma wax duñ ko weddi, lu ma def duñ ko dindi. Daayira bi lu ma wax duñ ko weddi, lu ma def bu leen neexee duñ ko dindi, bu leen naqaree duñ ko dindi.
Asalaamaaleykum, man soxna Saynabou Lo bu ñoom rek maay nuyoo di siyaar, di nuyu mboolem waa ñoom rek, di nuyu mboolem waa daayira bi ñëpp, di ñaan Yàlla nu yàgga teewi Poroxaan, yàgga liggéeyal Maam Jaara, tey soññi mboolem nag gone yi. Yàlla na leen Yàlla jàppale ñoom itamit ba bu mag ñi mënatul it ñoom ñu continuer yor seen daayira, ndax ñooy def lépp sax. Wax dëgg Yàlla ñi ngi leen di sant ñoom ñëpp, xale yu góor yi ñu jigéen ñi, li dale ci Mat Jaay mi nga xamante ne mooy yore njiitu xale yu góor yi ak jigéen ñi nga xamante ne ñoom ñëpp ñoom itamit liggéey bi ñoo ko jiite. Aji jeem ñoom ak soxna Maam Penda Faye ak soxna Anta Diop, soxna Jaxeer, ñoom ñëpp ak soxna Ayda Kantay, ñoom kulim juum. Maa ngi sant ñëpp daal. Turu Anta Njaay, aji Anta Njaay ja, ci turu aji Anta Njaay moom mi nga xam ne mooy sunu njiit ci buntu Poroxaan bi.
Di ñaanal sëñ Seex Gaynde Lo mën fay fekk, yal nañ ko fa yàgg a fekk, yàlla na yàlla guddal fanam ci barkeb sëriñ Basiru mi maamam mi nga xam ne moo feeñal yoonu Poroxaan, ci barkeb sëñ Muntaxa. Ñu ngi ñaan yàlla yàgg ko faa fekk, di ko ñaanal gudd fan lool, di ñaan yàlla yokk sunub wér, nu gën a wér, gën a noo xiirtal ci liggéey ci yoon wi. Ñoo ngi ñaanal ñépp, soxna Faati Ibra Lo ak mboolem ñi nga xamante ñoo jiite daayira bi, mook soxna Anta Njaay Ja ak mboolem ñi nga xamante ne ñoo jàpp ci daayira bi daal. Ñu ngi sant ñépp tey ñaan ñu yàgg teew ci Poroxaan bi. Yal na yàlla jàppale ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, fekk fa jàmm. Yal na yàlla nangu sunu liggéey ci yoonu Maam Jaara, yal na yàlla barkeel it nag mboolem luñ fay jëf. Ñoo ngi ñaanal ñëpp gudd fan ak wér gi yaram, ak yàlla ubbil nu bunt yoo xamante ne rek lépp lu dib liggéey nu mën caa jàpp nu mu ware. Ñu ngi sant, ñu ngi ñaan, ñu ngi gërëm ñëpp.
Kon nag njiit loolee ñu ma jox, maa ngi leen ci sant di leen gërëm, te yàlla na ko yàlla yàggal. Mënatuma dem, mënatuma dikk, te teewul ñu jox ma seen njiit, ma duju fa ma duju di wax, waaye defuma dara, uma dara. Kon nag loolu sant naa leen ci, leen ci gërëm. Mut jaan jang mee nag duñ ko sant, dañ koy ñaanal, ndax sunu dooma moo nu dimbali ci daayira bi, du sunu genn góor. Bu woon ak mut jaan jang mee, lu nuy wuddee duñ ko am, lu nuy jéem duñ ko mën, te noo nga jur suñuy doom waaye dimbali wuñu ci dara. Kon nag noo ngi sant mut jaan jang ba ca kanamu yàlla, fa mu bëgg a yegg yàlla na fa yegg. Mut jaan jang fa mu bëgg a yegg yàlla na fa yegg. Yàlla
Anta Njaay Ja ak mboolem ñi nga xamante ne ñoo jàpp ci daayira bi daal. Ñu ngi sant ñëpp tey ñaan ñu yàgg teew ci Poroxaan bi. Yal na yàlla jàppale ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, fekk fa jàmm. Yal na yàlla nangu sunu liggéey ci yoonu Maam Jaara, yal na yàlla barkeel it nag mboolem luñ fay jëf. Ñoo ngi ñaanal ñëpp gudd fan ak wér gi yaram, ak yàlla ubbil nu bunt yoo xamante ne rek lépp lu dib liggéey nu mën caa jàpp nu mu ware. Ñu ngi sant, ñu ngi ñaan, ñu ngi gërëm ñëpp.
Man soxna Aji moo leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu àq te di leen baal, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci leen ngeen ñu ñaanal ñu jàmm. Fas yéene rek dem Poroxaan, ndax kuy liggéeyal soxna Jaara 12 weer ba at mi jot, da ngay ñaan rek dem ci jàmm, mu dikk ci jàmm. Ren nag yàlla moo dogal dogalam bi pour tardement bi, ndax heure bii daana fekk ñuy bëgg a dugg Touba baa ñu jege ko, waaye nag jaam ak pexem yàlla ak dogalam, bis biñ jëloon moo tardé ba heure bii, waaye ñu ngi toog di ko xaar. Tardement ba nag kenn xamul lu tax ñu tardé, li ñu ñaan rek egg ci jàmm, te lañ fay ñaan yàlla na ko yàlla nangu, tuur ko ci àddina bépp, waxuma la naan ñoom rek, waaye yàlla na ci ñëpp xaj, ndax kuy liggéey liggéey bu yàlla nangu de ku ne mën na cee xaj.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daayira Maam Jaara, maa ngi leen di ziar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan yàlla moo leen jéggal, di nuyu ñëpp na, di ziar ñëpp, di jéggalu ñëpp nag ci mbind meeg tardement yeeg yëpp. Waaw, dina ñaan yàlla, yàlla yóbbu ñu ci jàmm, ñu dem ci jàmm, ñëwaat ci jàmm, te lépp loo xam ne ñaan nañ ko fa rek ci xéewal, yàlla ful ko, wasaare ko ci ñëpp, musiba yeeg balaa yeeg yëpp yàlla raxas ko ba mu set ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak weeru Kazu Rajab bi. Waaw, di ñaan yàlla rek suñu daayira bi rek yàlla yàggal ko fi, saxal ko fi, te di ñaanal maam aji nag gudd fan ku sax dàkk, ànd ak wér ak wér. Di ñaanal yaa fa Jóob, meer loo ñoom meer yi ci nekk yëpp daal ñu ngi leen di ñaanal ñuy gunge ba ñuy raam.
Dem ci jàmm, dikk ci jàmm, te képp koo xam ne yóbbu nga fa ay yitte, yàlla na ko yàlla saafara. Képp koo xam ne daal am nga lu la jaaxal ba mu nekk sa xol, yàlla na ko yàlla saafara. Lépp luñ fa ñaan yàlla na nangu. Te jëm ci jàmm, ñëw ci jàmm. Di sant nag yaa aji Anta Njaay mi ñu boot, bam ñu bootee ba nëgëni ci jàmm rek la ñuy nekk. Ñaan yàlla yàggal gudd fan ak wér ak wérle ak képp koo xam ne rek yaa ngi ci daayira Maam Jaara ak mag ñi ñu jiite, ndax mag ñi kat bu du woon ñoom ba tey daayira bi moom dem na. Kon dañuy ñaan ñu yàgg fi. Ñoom yaa aji faj jooba ngi nii, moo tax ñu ñeme, ndax tey bu ñemee dem Poroxaan mag ñi ñoo ko fàkk ba toll fi ñu toll. Yaa Faati Ibra, yaa say, Yaa Pendaloo ba ci ñoom yaa Busa, ñépp ñoo xam ne daal ñoo jiite daayira Maam Jaara, sonnuñu ci tàyyiwuñu. Kon nag yàlla nañu Yàlla jàppale, sàmm ñu, aar ñu, bañ dem ci jàmm ñëw ci jàmm, te lépp luñ fa ñaan yàlla na ko Yàlla nangu.
Modou Diagne Dieng mi nga xamante ni programme bi yëpp ci moom la, di ñaanal ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal nag suñu Baay Faal ba ca réew ma, Babacar Diop, lépp moom la, lépp lu sedd lu fi nekk luñ fi naan ak lépp daal moom la, lépp ci moom la. Kon nag ñu ngi koy ñaanal rek, ak mboolem ku fa nekk rek ñu ngi lay ñaanal, ak képp koo xamante ne def nga ci rek ñu ngi lay ñaanal xéewal gu sax dàkk te ànd ak barke.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla bu baax, julli senant bi, di sant sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tey bigaat bu baax a baax a baax ci teewaay bi nga xam ne teewaay nañ ko fii, nekk ci wàccaayu li nga xam ne ni moo jëm Poroxaan. Di ci sant bu baax a baax a baax nag, mu man nag kenn kum ci munti doon ci ñun, loolu mooy sa rôle, nga teew ci li nga xam ne ni moom mooy Poroxaan di màggal Soxna Jaara Buso, waaye njukkeel ko te xam ne yoonu murid li muy rëy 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 jaloore ji moom moo ko liggéey. Kon nag santaan nañ ci bu baax a baax a baax, parce que yéen ànd ak daayira Maam Jaara bu mag bi rek fii ci Touba ñoom rek, parce que yéen koo ànd ak ñoom ci li nga xam ne ni moom mooy Poroxaan ci màggal gi.
Ñu ngi siyaare waat bu baax a baax a baax a baax waa info ñoom rek bu baax, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax, di ñaan Sëñ Touba xasida yi yàlla na Yàlla yokk liggéey bu baax a baax ci fànn wu nekk rek. Di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér ak njaboot Sëñ Touba gi yëpp. Di ñaanal xalifa Cheikh Makhtar Bintaloo mu Sëñ Fallu mu yàgg fi loolu te wér te gudd fan loolu ànd ko waa ñoom rek yëpp. Di am mbégte loolu nag ci lii am ci kontaan te muy waajtaayu Poroxaan.
Waaye nag di fa jéem a wane pas-pas bu rëy, waaye nag di fa jéem a defaru te jéem fa jàngatee bu baax a baax a baax a baax sunu jëmmukat ñun ak su sunu doxalin gannaaw ñun ñoo woote na ay murid lan. Ndax ku ci mën ne Soxna Jaara yaakaar naa ab royuwaay la, royuwaay weesuwul kat nga dem sa kër borom kër wala sa kër sëriñ kat nga dogu ne di nga fi jur koo xam ne nii kat ak leeram wala ak ngëneelam dina daj asamaan ak suuf, te loolu yaakaar naa saa borom may na ko muy Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Te kat nag daf na woon bu du woon li saa borom wax ne beneen yeneen dootul judd ku dul Seydina Muhammad, kon ma waat ne dinaa fi indi yeneen. Kon nag loolu ak pas-pas la. Kon murid bu mu ci munti doon rek yaakaar naa loolu la war a dolli ci yow boo jëlee yoon ne yaa ngi dem Poroxaan, waaye soxna su mu ci munti doon loolu la war a dolli ci yow.
Ñu war dem màggale ji Soxna Jaara Buso ca Poroxaan, di ñaan ci Yàlla ak yonent bi yàlla nañ ko yàgg a teewe ay déwén yu bari, te it lépp loo xam ne rek def nañ ko ci lu baax yàlla na ko soxna si nangu te fulal ñu ko, ñu dem ba suñuy sët ak suñu doom di ko def jaay Seexul Xadiim. Am nañ ci mbégte nag lool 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 lool, ndax lii moom lu sedd xol daal la. Di siyaarewaat baax waa fédération daayira ñoom rek bi nga xam ni saa su nekk rek ñoo koy ànd muy liggéey Sëñ Tuubaa bi, muy Poroxaan di siyaarub Sëñ Muhammadul Muntaxa bi, ba ci gàmm gi, ba ci bis yi am ci dëkk bi yëpp, waajtaayu safar gi yëpp ñoo koy ànd liggéey boobu. Am nañu ci mbégte lool it, di ñaan Yàlla yàggal leen fi. Di siyaare baax Sëñ Modou Diagne mi nga xam ne moom moo ne ci liggéey boobu di ci sonn lool, moom it ànd ko soxna yëpp di ci def seen ñaq ak seen doole ak seen xam-xam. Kon ñoo ngi leen di ñaanal ñu mu yàgg fi lool Sëñ Modou Diagne mi àggale yéeneem. Di ñaanal baax Sëñ Malick mi nga xam ne moom it moo noon ci bopp bi daa ci sonn, suñu borom doole ay leeram te yokk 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 bàyyi fi njaboot gi baax a baax a baax.
وطيرا قلبي وسدني حياة وعيني في طاعة يا ربي وجل يميني كصعب في سخاء ميمونة في سدة وفي الرخاء يا لاو يا واب يا أهل الرفيق.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina yéen ñi nga xam ni yéen a ngi seetaan Ñomre Info. Waaw, bu ngeen gisee liggéey bi xam ne liggéeyu daayira Maam Jaara la bu Touba Ñomre, ci njiital sunu waajur soxna Anta Ndiaye Dia ak soxna Faati Ibra Lo ak soxna Say Lo. Liggéey bi nag nekk liggéey bu am solo boo xam ne fédération Matlaboul Fawzeyni ñoo koy jàppee saa su ne ci liggéey bi, mooy bu ñu dee dem Poroxaan ñu daje def ay bernde, ay xéwal yu am solo yoo xam ne saa su ne bu nee ba ci yoon wi, ndax xam nañ ne Poroxaan sori na, ñu xéwloo ko ci yoon wi. Yàlla dogal leen oto bi am tardement, egseegul, aw xawoon am ay paan, ñu ne comme que waxtu añ jot na, ñun xéwloo fii ci Ñomre doog a dugg ci oto yi dem Poroxaan. Mu mel ne am na ñaari oto yu jot a départ, mais ñaari oto yu jot a départ moom seenu añ moom dem na, ma nga ca oto ya. Kon daal loolu fi lan toll ñu tembe daal xam ne ñoo ngi Poroxaan suba la ak jàmm incha allahu rabbi. Kon lii lépp ci waajtaay wi la, parce que ñoo ngi nii dëgmal Poroxaan, toll nañ ci waxtu añ, ñoo ngi xéwlu fii ci Ñomre incha allah, buñ paree doog a dugg ci oto yi dem. Bu ngeen gisee lii Xam ni ñii ñëpp toog wax dëgg Yàlla ci bis bi lañ bokk, ñoom it di suñuy waajur nga xam ne wax dëgg Yàlla ca fajar ba léegi ñoo ngi fii depuis 5 heures ba léegi. Jaam ak pexem Yàlla ak dogalam, oto bi doon ñëw xaw am paan ñu koy xaar. Waaye kon bu ngeen gisee ñii nga xam ni ñooy sama mbokki soxna yi di waa fédération bi, soxna Anta Diop, soxna Dior, ñoo ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite liggéey bi saa su ne di ko ànd ak soxna yi nga xam ne wax dëgg Yàlla ñoom it gàcce ngaalaama démb ba léegi ñoo ngi ci liggéey bi. Bu ngeen gisee suñu waajur yu baax yee toog ci garab gi, ñee ñooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy defal xéewal yi. Am na ñeneen ñoo xam ne ña nga toog ca côté bële. Bu ngeen gisee yée ngeen ñi seen mooy bagage yi nga xam ne moom la ñuy waajaale di code duwaay Maam Jaare ak ndugg yi. Kon daal ñu xam ne wax dëgg Yàlla waa ñoom ne wàcc nan war a fekke nag soxna Jaara, waaye nag di ko jaaree ci ki nga xam ni wax dëgg Yàlla diiru daayira Maam Jaara ba mu sosoo ba léegi sunu yaa sunu bàjjan Faati Baylo, Yàlla na sunu borom dolli ko yërmande te yërëm ko, moom moo jiite woon daayira bi mu fi jógee, soxna Anta Ndiaye yor ko di ko doxal. Waaye saa su ne bu jotee bu ñu demee Poroxaan ñi ngi dal ak Serigne Cheikh Gaynde Lo, ndax këram na ni jëm, moom ma nga ca dal ba dinu xaar. Waa Touba Sura man raxa ñoom it ña nga fa, nga xam ne tey jii bu ñu demee Poroxaan ñoom ñoo ñu dalal suba ak jàmm na ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Ñoom rek ñoom ñooy yor bisu màggal ga, lépp lu fay xéewal ñoo koy xéewloo. Kon ñu ñaanal daal mbokk jullit, mbokk taalibe yi, mbokk ñoom rek jullit yi yëpp ñu ngi leen di woo ci liggéeyu Serigne Touba bi, di leen woo ci liggéeyu Maam Jaara bi. Xam ne liggéey bi metti na, yàgg na, ndax ay jigéen rek ñoo ci nekk. Daayira bi man depuis 2000 ba léegi maa ngi ànd ak ñoom, at mu ne man maa yor liggéey bi, yor oto yi. Léegi sax xaw naa yaatu ndax da ngeen gis góor ñi nii, mais bari na góor Yàlla yoo xam ne bu ñëwee ba ci bis bi rek ci la ñuy ñëw. Waaye nag dafa jot ñun xale yi, xale yu jigéen yi ak gone yu góor ñu ñëw jàppale mag ñi ci liggéey bi, ndax ay mag lan te taxawaay bi yàgg na. Te daayira bi wax dëgg Yàlla sart yi jafewul, sart yi jafewul, lu yomb la. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, di leen bàyyiloo xel liggéey bi, di leen wax ne Sëñ Tuubaa rek moo fi nekk te liggéey Soxna Jaara rek moo fi nekk. Kon daal ñun waa ñoom rek ñu ngi nii, ñoo ngi waaj incha allahu rabbi dem Poroxaan ci jàmm, màggale ci jàmm, ñibbisaat ci jàmm. Yàlla na suñu borom defal ndam ak tawfiix. Di santaat bu baax nag waa Ñomre Info, rawatina Baye Sall yi nga xam ne mooy def interview. Wax dëgg Yàlla mbir mi am na solo. Poroxaan saa su ne daan na am solo, mais ren gën naa am solo, ndax mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi, nekk bitim réew, ñoom ñëpp ñu ngi suivre liggéey bi. Di santaat bu baax nag encore une fois Babacar Diop Baye Fall, wax dëgg Yàlla moom it jàpp na ci liggéey bi, ndax yaatal na ko foofu, kenn ku ne gis na STM ba liggéey bi tàmbale ba léegi mi ngi ci, ak mbokk yi nga xam ne yëpp nag ñoom rek lañ féete, kenn ku ne def nga sa kemt lay kattan ba liggéey bi jaar yoon. Ñii barkeeloo nañ ay xéewal, ay ganaar, ñii barkeeloo leen seen alal, ñii joxe ay ndox, ñii joxe ay boisson, yooyu yëpp ngir bisu Soxna Jaara bi. Kon Yàlla na Yàlla defal ndam ak fekke ba nii ñu tàmbalee bis bi ci bisimilahi rahmaani ñu àgg lépp ci alhamdulilah rabbil alamin. Jërëjëf.
Yaa jara roy, yaa jara doy loo jaara. Maam Jaara Buso Baale. Maam Jaara Buso Baale. Yaa jara roy, yaa jara doy loo jaara. Maam Jaara Buso Baale. Ñu waxtaane jikkoom yooye li lee jara wër di dox bani xër Maam Jaara. Maam Jaara Buso Buso Baale.
Mooy gaja julli gaja maa yomba mooy gaja magal gi fay na ko gore leen sant Sëriñ Tuuba ku yow bakkan war nga ne jaajëf Borom Tuuba. Seex Saaliwu Mbàkke sang bi yow sa ay ji daane. Seex Saaliwu Mbàkke sang bi yow sa ay ji daane. Waay Sëriñ Saaliw sang bi yow sa ay ji daane. Ne leen Sëriñ Saaliw sang bi yow sa ay ji daane. Danu demoo ci des gore leen sant Sëriñ Tuuba ku yor bakkan war nga ne jaajëf Borom Tuuba.
Ma juyoog man
La ilaha illallah.
Góor jigéen ñi ci dun Maam Jaaratullah.
Jaara bismillah ma jóg man sant lillahi.
Lillahi
Sagam jigéen ñi ci dunya Jaaratullah.
Jaara bismillahi ma juyoog.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Waaw, lii de mooy bis bi nga xam ne moo jëm ca màggalu Poroxaan ga, màggalu Soxna Jaara Buso gi nga xamante ne gi at mu jot Képp ku ko man rek yaa nga ca waajtaay wa. Ñun nag ñoo nga ca yoon wa, di ñaan rek Yàlla mu teg ñu ci yoonu jàmm ak salaam, ñu dem fekk fa jàmm, bàyyi fi jàmm. Tey ñaanit nag lu nu fa ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla na leen soxna Jaara fayal boppam, ndax ñi ngi ci liggéey bu am solo nag. Ànd ko nag ak suñu gaay yu baax yi nga xam ne mooy daayira Maam Jaara bu ñoom rek ak daayira soppe sëñ Saali bu nga xam ne sëriñ Pape Dieng suñu rakk moo ko jiite, sëñ Madiane Dieng mi ngi ci kanam nga xam ne mooy toppatoo lépp lu jëm Poroxaan. Ñuy ñaan Yàlla mu fayal ñu leen, ndax ñun amuñu seen fay. Ak ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ñépp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Màggal gi daal macha allah rek, moom ku demulit sa xol dem na. Di ñaan nag lu ñu fa ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu, di ñaan ñu yàgg koo teewe te rafet nañ ko fekkee, te lépp lu nu fa yëngu rek Yàlla na ko Yàlla ful fay ñu ko ci barkeb soxna si nga xam ne moom la ñuy fekk tey, muy soxna Jaara bu sa borom Poroxaan.
Waa asalaamaaleykum yéen waa daayira soxna Jaara Turaay, man soxna Aji leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm. Képp koo xam ne yaa ngi bokk ci daayira Maam Jaara rek ak naan ñoom rek, maa ngi lay nuyu di la siyaare, di la balu àq nag, di la baal ci tardement bi nga xam ne du suñ coobare, suñ lañ bëggoon buñ ko amoon tey ña nga Poroxaan, waaye daa gën ndax Yàlla ka du def lu gënut, waaye Yàlla nañ dem ak jàmm dikk ak jàmm. Di sant nag suñ jëwriñ ma Jaañ Jang, ndax sonn na ci lool, fu ne dugg na fa, dem na ba Louga di xaar bis far bis bi ñëw. Kon nag ñu ñaan rek dem ak jàmm dikk ak jàmm, te képp luñ fa ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu, tur ko ci askanu ñoom rek gépp, ñu indaale nag ay xéewal yoo xam ne day sax dàkk, ànd ak ñun ak suñu njaboot ak bépp jullit ak ña nekk te réew ma ak ñëpp, ndax daayira bi kat ñëpp a ci def seen loxo, képp ku ñuy dégg sax def nga ci suñ loxo, sàkkaa suñ doom yi. Kon nag Yàlla na leen Yàlla jàppale, ñu ñëwaat ci jàmm, fekk ñu ci jàmm, te luñ ci ñaan rek Yàlla na ko Yàlla nangu.
Nga aajo yow sa mbaax gi noy yépp amel cant Jaara bu sobaale yow teral nga yow sa leer gi Mamor Anta ki jañal bay jañal ñépp Yàlla bu sobaale yow teral nga jur nga waaji Yàlla fay na la màggaleen Jaaratu Laay daan nga bu sobaale yow teral nga mbir xëyul neex li du naaw soo jaayante mooy nangu muñ fa Yàlla bu sobaale yow teral nga loola raaful soppiwul melo góorgóorloo war jigéen ji fa Yàlla bu sobaale yow teral nga tey ma way fi maami Saaliw ak Basiiru Jaara Buso Jaaratu Laay soxna baali baali Muntaxaane soñu ñi yow te tayoo Poroxaan ñépp a seere sa jëf jile soxna baali Sëriñ Soy bo wàcc nga soxna moomi Kebe Mam Jaara gis na la turandoo yi Donga yaa ngi tukataay gi faw ba Maam Jaara bu sobaale yaa jara roy yaa jara doy loo Jaara. Maam Jaara bu sobaale Maam Jaara bu sobaale yaa jara roy yaa jara doy loo Jaara.
Ñu delluwaat rek di sant borom kii nga xam ne si moom la ñu Yàlla booleel ci liggéeyal Maam Jaara, muy Sëriñ Cheikh Gaynde Lo Touba Soura Makhtar. Ah, di sëriñ bu ñàkk caaxaan, di sëriñ bu mën a boot ak njaboot, ku yaatu gannaaw, koo xam ne si mooy doomi soxna Bousso Mbacke moom Sëñ Basiiru. Ñoo ngi dal fii gone ak café yëpp a ngi ñuy taxaw dem ba nëgg ni ñoo nekk ci waañ bi, nekk sama gannaaw, ñoo ngi segg café gi, ñu ngi ci liggéey bi di liggéey, suñu leen jóg leen ñu jóg leen. Ah, ñoo ngi sàkku it ci barke Maam Jaara ak ci Baye Cheikh Gaynde Lo mi nga xam ne si moo nekk fii, mu fasal leen bu nëgën dewenee kenn ku nekk am loo xam ne si yaa koy indi fii ci dal bi, wala mu fekk la nga nekk ca bitim réew fa lañ bëgg ci seeni xol. Ah, Yàlla defal leen ko bu nëgën dewenee dal bi gën a yaatuwaay, gën a suuxe ci barke Maam Jaara bu sa borom bis.
Salaam.
Tur bi naka la?
Tudd Ayda Njaay la.
Dëkk jóge fan?
Jóge ko Kër Maba Jaxu.
Kër Maba Jaxu.
Waaw.
Léegi noo gisee màggal bi?
Màggal gi neex na trop. Am na jàmm foo ak ree. Wax dëgg Yàlla indi ngeen seeni berne ñu lekk ba suur. Jàmm ji na tay, indi seeni yére jox ñu ñu barkelu. Yal na Yàlla defal leen jàmm.
Amiin.
Ngeen am ci ñaan gi. Bokk ko ñëpp su barke Yonentu Muhammad.
Soxna si.
Aleykum salaam.
Tur bi naka la?
Soxna Jaara, jóge ba ñoom rek.
Jógee ba fan? Waaw, Soxna Jaara, na nga gisee woon màggal gi?
Màggal gi ñu santaat bu baax rek, comme Yàlla taw feexe nañu fekke ko. Dañuy ñaan Yàlla rek mu gën ñu taw feexalal ba at mu jot ñu mën fi ñëw. Santaat nañ bu baax ndax soxna si moom macha allah loo ko defal rek jar nga ko. Waaw, ndax moo ñu defal lépp, moo tax kontaan nañ bu baax macha allah. Xanaa di ñaan rek lépp lu ñu fi ñaan la Yàlla nangu ko, ñoo tajee ak ngërëmu macha allah, kontaan nañ lool.
Maanaam ñun chaque année fii lañ koy defee nii, ñëw fii kër sëñ Cheikh Gaynde. Màggal gu jot fii la ñuy ñëw indi berne yi. Ñun ñoo nekk ci café gi, waa ahlu café Baye Fall yi ñoo fay nekk. Gaa yu bëri daanañ ñëw waaye dañoo manqué ren. Ku mel ne Babacar Diop daana dikk waaye ren ma ngi ko fekk fële ci réew ma. Mel ne Bara Diop ak yenn góor Yàlla yëpp. Waaye tey na bëri na daal. Sëñ Cheikh Gaynde tamit Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Ñun mënuñu koo fay, ñun waa ñoom rek. Ñun ñu ngi koy sant di ko gërëm parce que lii mu ñu defar ñun waa ñoom rek dafa rëy, parce que ñun bëgg nañ ko. Mënoon nañoo am yëg-yëgu ñëw Poroxaan, bu ndikkee di dal ci ay mbedd, di dem ci ay juma, di taxaw. Am na ñu ko fii def, da nga fiy gis nit ñuy ñëw di wut fu ñu dëkk ak lu ñu lekk, mais ñun dañuy ñëw fekk mu defaral ñu ba mu baax. Wax dëgg Yàlla sëñ Cheikh Gaynde.
Salaam wa rahmatullah.
Ñu la ziyaare.
Waaw, di la delloo ziar bu baax a baax, macha allah.
Tur bi naka la?
Tur bi Mbaye Diagne lañ koy wax.
Bàyyee ko ba fan?
Bàyyi ko ba région de Louga, dëkk buñ naan commune mairie Ñomre.
Waaw, sëñ Mbaye, ñu ngi la doon laaj ba xam nan nga gisee màggal bi ak ren nu mu demee nii.
Waaw, kon asalaamaaleykum wa rahmatullah mbooloo, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di kontaan ci lii ngeen def nii, macha allah. Di wax ne dañoo ñëwoon ci màggalu Soxna Jaara gi. Bi ñëwee màggalu Soxna Jaara, dañoo dara suñu sëriñ, suñu wasila, sëriñ Cheikh Gaynde Lo, di ci kontaan lool. Lu bu ma juumul lu mat 8 at ci ren man may ñëw di teewe bis bi, di ci kontaan lool wax dëgg Yàlla. Te bu ma ñëwee du sama sëriñ gaa, waaye sama soppee la. Waaye taalibe yi dañoo mel ne man ci taalibe yi laa bokk, ndax yaatal nañ ma macha allah. Bu ma ñëwee seen lépp lu ci bëri sama loxo lay tege, te lu ci bëri sama loxo lay jaar. Wax dëgg Yàlla niñ ko daan màggalee macha allah, ñi nga ca yoon wa, ndax daana taw féexe, daana tay siire, daana neex, te yaakaar naa commencé nañ ko ci bisimilahi rahmaani rahim, te daañu ko àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin.
C'est la première fois ma fii ñëw nag, mais gis nañ fi xéwal macha allah daal, lu kawee sunu njort quoi. Nit ñu ko doon waxee lépp gisee nañ ko noonu macha allah, taw feexe na lool. Di ñaan Yàlla lépp luñ fi ñaan rek Yàlla nangu ko.
Amin.
Waaw, di ñaan Yàlla aajo yëpp faju, képp ku fi indaale aajo Yàlla na faju, képp ku mënta ñëw it sa xol ñëw na. Waaw, macha allah daal, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm.
Amin.
Allahumma amiin.
Waaw, ñu lay jaajëfal.
Waaw, ñu ngi lay ziare, alhamdulilah, merci.
Ñoo ngi lay delloo ziar.
Ñu gis ni que yow yaay jëwriñu fédération bi daayira Maam Jaara, ñu la doon laaj nan nga gisee màggal bi.
Waaw, màggal gi de ni ñu ko gisee rek mooy ginnaaw ban sante Yàlla julli ci Yonent bi, Di ñaanalaat suñuy waajur, di ñaanal Cheikh Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, waaye di ñaanal suñu jëwriñ ji nga xam ni moom lañ dalal fii ci Poroxaan di Serigne Cheikh Gaynde, mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di ñaanal suñu waajur yi nga xam ne liggéey bi ñoo ko yor, wax dëgg Yàlla di ko doxal ban fekk si ne ànd ceeg ñun, ku ci mel ne suñu yaa Anta Ndiaye Dia, suñu yaa Faati Ibra Lo ak sunu yaa say, sunu bàjjan say. Wax dëgg Yàlla taxawaay bi am na solo. Di wax ne wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax a baax. Suñu borom dogal na démb am nañ tardement, mais egg nañ ci jàmm ak salaam. Biñ xëyit ñu ngi ci liggéey bi, dara tardewul. Danoo demoon ni daral wuti woon nag bay ñëw ni bëgg a jublu ci wàllu nag beeg yu mel noonu. Kon daal wax dëgg Yàlla suba gi moom nii mu tàmbalee Yàlla nañ ko àggale ci jàmm, mais sant nañ bu baax a baax te kontaan nañ. Wax dëgg Yàlla organisation bi lépp jaar na yoon.
Waaw, ñu ngi lay jaajëf.
Merci.
Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziar.
Yal na Yàlla nangu siyaar.
Tur bi naka la?
Aji Ja, dëkk ñoom rek.
Waaw, ñu gis ni que tante boobu ba tey yaa ngi fii nii nekk si liggéey bi ak préparation bi yëpp, na nga gisee màggal gi tey?
Màggal gi neex rek, di sant nag waa daayira Maam Jaara bu ñoom rek, di sant di ci jiital sant gi yaa Anta Njaay Ja, ndax depuis ba ñuy xale ba léegi moo ñu yor, moo ñu teete, moo ñu dimbale, ànd ak ñun ci daayira ba ba mënatuñ te taxul mu bàyyi. Heure bu daayira jotee lal na basangam toog di ñu xaar, ànd ak ñun ci ndugg mi, ànd ak ñun ci lépp. Léegi nag ñu ñëw Poroxaan fas yéene liggéeyal Maam Jaara, di sant rek soxna Jaara, ndax bëgg cee bokk taxul nga bokk ci. Kon ku Yàlla dimbale ba nga bokk ci liggéey Maam Jaara, say ba nga sant Yàlla. Ñëw Poroxaan nag fas yéene liggéey soxna Jaara, te lépp luñ fi ñaan Yàlla na nangu ci bàkke soxna Jaara, bàkke Sëriñ Tuuba. Li muy metti metti, man damaa tiim waaye laalu ma, ndax soxna Joor moo yenu lépp, ak soxna Ayda Kanté ak Caaka, ñoom presque fédération lañ yor. Xam nga fédération moo ëmb naar ñoom rek. Li gën a jafe ci liggéey bi moom ñoom la, moom lañ yor, muy fédération. Fédération nag ku baaxut mënoo koo yor, ku nanguwut a liggéey mënoo koo yor, ku yaatuwut xol mënoo koo yor. Ñett ñooñu nag fédération lañ yor. Fédération boobu moo ma tàggaleeg liggéey bu metti bépp, ndax fédération boobu ñooy joxe añ, ñooy joxe ndékki, ñooy yooy daayira bi. Ndax ndugg yi ñoom ñett ay bis ñoo ko yor, ndugg Maam Jaara yi. Man ci ngoon rek laa dem ba tey, liggéey bi xaaj bépp ñoo ko yor. Kon di sant Joor, Ayda Kanté ak Caaka, di ñaan dund ba seeni doom yor Maam Jaara, ndax liggéey ak Anta Diop. Anta Diop moom mention la, ndax Anta Diop presque bañ ko xamee ba nëgë ni liggéey bi moo ko yor, Yàlla moo ko jàpp ba mu toog. Waaye keeg ba ko Yàlla jàppee ñëpp xam nañ ko, ndax ku liggéeyul dara doo am dara. Keeg ba mu kiyee suñ añ ba noonu lañ ko jéggee, koo dégg mu ne Anta Diop dara du ko do, ndax am na ñoo xam ne mënoon naa demee neneen, kenn ku ne toog sa kër, waaye ba ko dara dara liggéey Maam Jaara bi lañ njëkk a xalaat, moo tax Maam Jaara sàmm ko moom toog nee. Li ñaan giñ fi ñaan daal yal na ko Yàlla nangu, te buñ delloo nag takkuwaat jaajuwaat, xam ne liggéey sëñ Touba yomb, te bëgg cee bokk taxul nga bokk ci. Kon bu la ci Yàlla dimbalee ba nga bokk ci, bul dellu ginnaaw, bul dellu ginnaaw, bul arrière, ndax boo nekkul ci biir rek nekk ci bee. Kon bu la Yàlla dimbalee ba nga bokk ci liggéey Maam Jaara, da ngay sant rek ni sëñ Muntaxa di wax. Kon nag képp koo xam ne dëkk nga ñoom rek, muy mag muy ndaw, def sa dërëm dajale ko ba ñëw togg ma toggal ko Maam Jaara fii, man amee naa la sant, amee naa la ngërëm. Yàlla nañ dellu ci jàmm, te liñ fi ñaan Yàlla nangu ko, tasaare ko ci àddina bépp. Jërëjëf nag, di sant waa rajo bi ak ñëpp ñu ànd ak ñun liggéey bi. Ñomre Info, ndax Ndaar Wàdd duñ ko fàtte mukk, moom lañ daan àndal fuñ dem ma nga ak moom. Waaye nag Yàlla moom bu la jëlalee bii da lay tegalaat bee, ndax ba mu demee luñ ñu njëkk a xalaat mooy ku ñuy àndal, te gis nga bi Yàlla indiwaat. Kon nag yéen Yàlla na yàgg ànd ak ñun, te seen rajo bi fi ngeen ko bëgg a yóbbu Yàlla eggale leen fa.
Soxna si, ñu ngi lay ziare.
Maaleykum salaam. Ñu ngi lay delloo ziar.
Tur bi naka la?
Soxna Ayda Kanté.
Jógee fan?
Ñomre.
Waaw soxna Aida, ñu ngi lay gis ci suba ba tey yaa ngi ci liggéey bi, nekk si waañ bi di jàppale ci soxna yeeg yëpp. Na nga gisee màggal gi tey?
Xanaa santaat Serigne Touba bu baax, di ñaanal Alaaji Malick Mbuub, yal na ko Yàlla dollee xaare àjjana.
Amin.
Li mu doon liggéey ci yoonu Serigne Touba yal na gisee ak Serigne Touba.
Amin.
Di ñaanal Ndaar Wàdd, ndax ba ban yegsee Poroxaan rek la suñ xel dem ci moom. Kon nag ñoo ngi koy ñaanal lim daan jëf ci Poroxaan ji, yal na ko Maam Jaara fay.
Amin.
Ñun waa Ñomre nag la ma waxoon démb rek laay wax tey, ñun Serigne Touba rek la ñuy dund. Danoo jël suñ dund gépp jox ko Serigne Touba, suñ doole dañ koo jël jox ko Serigne Touba. Maa ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba, liggéey bi ku ci def sa loxo bu déwénee yal na nga yokk ba yëg ko.
Amin.
Nga
Xam nga yoonu Serigne Touba ñett la, ñi dañu am xel, ñi am doole, ñi am xaalis. Kon nag ñett yooyu yëpp yal na dajee ci barkeb Maam Jaara bi. Ñi ngi ñaanal Maam Aji Yàlla yokk ko, may ko wér gi yaram ba nim taxaw liggéey Maam Jaara bi mu yàgg ci loxoom ci barkeb Serigne Touba.
Maaleykum salaam soxna Jaara, dellu ziar bu wér.
Ñu ngi lay ziyaare. Tur bi naka la?
Cheikh Diba la, ñu gën ma xam ci Cheikh Afia.
Waaw, ñu gis na ci soo ba tey yaa ngi fi di jàppale góor Yàlla yi nekk ci bâche yeeg yooyu noonu. Léegi ñu la doon laaj noonu nga gisee bés bi tey.
Sant Yàlla rek, parce que bisu Soxna Jaara moom kenn ku ne xam na ne mbégte la, ndax Soxna Jaara moom mooy lépp si yoon wi. Bañ na ko moom mooy yaayu Xaadim, kon yaakaar naa lépp daal si yoonu murid rek moom moo koy indi. Ñuy sant bu baax a baax parce que tey laa fi njëkk a ñëw, wax dëgg Yàlla ma ñëw fi ak mbégte. Waa ñun moom wax dëgg Yàlla kenn ku ne xamee ne ñoo ak Baye Fall ñoo yor wàllu café gi, man ak Malick Lo ak Sëñ Fallou ak Moussa Kalama. Ñi ngi si bëgg a teg café gi, nga xam ni képp koo xam ne ñëw na si dal bi, wax dëgg Yàlla doo manqué café goo naan. Te kenn ku ne tamit xam na ne café instant bi nit ni mu si mel, ndax boo xoolee Sénégal instant bi nii café moom moo fi gën a dox. Ñu bëgg koo segg segg bu sell, wax dëgg Yàlla yéene ko ñëpp ku ko naan.
Salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu lay ziyaare.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Tur bi naka la?
Soxna Loota Jaam,
Ne bàyyi foo bàyyi ko ba fan?
bàyyi ko Louga ñoom rek.
Waaw, ñu ngi ci suba ba tey yaa ngi ànd ak sa morom doom yi nekk fii di leen jàppale ci liggéey beeg xoli soble beeg pomme de terre beeg yooyu noonu di waajal tay añ. Nan nga gisee bés bi tey?
Xanaa fas bégee ko rek, fas yéenee màggal bisu Soxna Jaara bi rek. Ñun ñëpp moo ñu tax a jóg. Ñu fas yéenee màggal rek bis bi, macha Allah. Di ñaan rek, luñ ci ñaan rek Yàlla na ko borom bi subhaanahu wa taala nangu.
Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziyaare.
Ñoo ngi la delloo siyaare bu baax a baax a baax.
Tur bi naka la?
Sidi Bara Fall jànkatu xasaayit.
Waaw sëñ Sidi, ñu gis ne démb bi ñuy ñëw ba tey yaa ngi ci oto bi di jàng di jàppale maire yi ba keroog ñu agsi fii Porokhane. Ñu la doon laaj tey bés bi nan nga ko gisee?
Li ko waral mooy soxna Jaara rek, borom Poroxaan mooy borom màggal gi. Di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér. Di ñaan Yàlla nañ ko yàgg a teew ay déwén yu bari. Waaye boo gisee loolu mooy màggal ko tamit màggalu Maam Jaara boo ci dee dem daa am noo war a demee, muy ci Alxuraan, ci xasaayit, ci tudd Yàlla. Léegi nag moo waral bi ñu ànd ak soxna yi di leen yëkkatiloo xasida tagg Maam Jaara ban ak si fii. At yu bari nag ñoo ngi koy ànd ak ñoom te lépp ak yokkute lañ ci gis rek. Saa su fi jógee daal bu demee daan am gis yokkute bu baree bari ci liggéey bi. Waaw, di sant bu baax it waa ñoom rek nga xam ñooy ànd di ñëw fii ci Poroxaan. Muy dëkk boo xam ne nag lu fay sàkku ci lu baax am ko. Waaw, soxna si moom boo nee jàng mu fekk si la fi ci dëkk bi. Yàlla def nag bañ fi dalee ñëw ba tey yokk rek lañ gis, waaye gis ñu wàññi ko. Di ñaanal sëñ Cheikh Gaynde Lo mi nga xam ne moom lañu fekk fii ci këram gi, Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko.
Amiin.
Sant bu baax waa ñëw rek yëpp yëpp yëpp, waaye am na ci mbégte daal bu baax a baax a baax moom.
Waaw, ñu ngi lay jaajëf.
Waaw, soxna Jaara yow it ñoo lay sant bu baax ndax liggéey bi rafet na loolu, yaa ak sëñ Saliou mi nga àndal liggéey bi yëpp, ndax lii moom macha Allah tawfeexe na. Di ñaan Yàlla nañ ko yàgg a teew ay déwén yu baree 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 bare bi jaay Seexul Xaddim.
Kum soxna si.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziyaare.
Ñu ngi delloo ziar.
Tur bi naka la?
Soxna Fagne Niang.
Soxna Faye, ñu gis ne ci suba ba tey yaa ngi ci liggéey bi nekk ci soxna yi di leen jàppale. Na nga gisee màggal gi tey?
Màggal gi moom macha allah neex na lool. Soxna Jaara moom jar na lépp. Ñu fas yéene nekk si waañ bi rek, togg añ yi, togg reer yi, xidma xidma gi daal. Xam nga rek ñun moom ay yaay Fall lan, dañuy dund maam Cheikh. Si barke Serigne Saliou Mbacke, dugg seeg bisimilahi rahmaani rahim, génn see ak.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay ziyaare.
Ñoo ngi dellu di ziar.
Tur bi naka la?
Maam Jaara.
Jógee ba fan?
Jógee dëkk bi naan ñoom rek.
Waaw, ñu gis ne soo ba tey yaa ngi ci liggéey bi di jàppale soxna yi. Na nga gisee màggal gi tey?
Ii, màggal gi moom c'est la première fois, mais li ma fi gis moom jàmm neex na.
Waaleykum salaam wa rahmatullah soxna si.
Ñu ngi lay ziyaare.
Ñu ngi lay delloo siyaar bu baax a baax, alhamdulilah.
Tur bi naka la?
Tur bi Njóogu Baye Njóogu.
Waaw Baye Ndiogou, ñu gis la ni démb ba tey yaa ngi fi ni nekk ci bâche yi jàppale góor Yàlla yi. Démb ba tey ñu ngi lay gis fii nii. Ñu doon laaj tey bis bi na nga ko gisee?
Waaw, xanaa di santaar rek, ndaxte murit bu mu ci munti doon rek jàpp naa ne waroo nekk ci lenn lu dul ci xidma gi, waaye yëkkati sa àddiya di ko joxe ginnaaw bi nga wóoloo Sëñ Tuubaa. Moo tax lépp loo xam ne ci wàccaay la, moo xam li jëm ci baas yeeg wala lépp loo xam ci liggéey bi la jëm, dem ba tey daanaka noo ngi ci, ndax ku gis sunu jëmm yi ni mu mel rek xam ne daanaka ñëwunu rek toog rek di xoole. Waaw, kon nag yaakaar naa satisfaction bu baax lañ ci am, parce que ay nit kat boo leen indee ba fii, wax dëgg Yàlla war nga leen a wan li tax nga indi leen. Waaw.
Kon nag jigéen gu ne yaakaar naa melokaan bi nga war a am du lenn lu dul melokaan bu yiw, melokaan bu sell, ndaxte soxna Jaara ci loolu rek la nekkoon. Ndaxte jàpp naa ne saa borom kat moom moo nu sàkk nuy roy Seydina Muhammad, mais bi mu nu sàkk nuy roy Seydina Muhammad du dara lu nu koy royee lu dul jikko ju rafet ak jëf ju sell. Te yaakaar naa soxna Jaara ci loolu rek la nekkoon, te ci loolu tamit la daan digal li nga xam ne ni moom ay njabootu boppam pour nu nekk ci loolu. Kon képp koo xam ne rek yaa ngi koy topp wala rek ngay dugg ci ay mbiram rek, jàpp naa ne loolu rek nga war a demee. Ndax kat moom dafa nekkoon benn soxna soo xam ne jàpp naa ne bariwul ci àdduna boobu léegi ngay génnee ko mën a soxna Jaara. Li tax nu wax ko nag moom mooy nit koo xam ne ci 33 ans nga dund, muy fanweeri at ak ñett yaakaar naa nga dund, def ci loo xam ne ni yaakaar naa ci histoire marqué na marqué boo xam beneen affaire la. Ndax soxna Jaara ci fukki atam mokkal na Alxuraan ba bind ko te xoolu ko. Ci fukki atam ak ñettam su ma juumu lan ko jox li nga xam ne nii moom mooy borom këram. Waaye bi nga xam ne la yegg ci kër borom këram, bi mu toogee li nga xam ne moom mooy soxna Anta Ndiaye, te soxna Anta Ndiaye jiitoo woon ko fa di soxna ci Maam Mor Anta Sali, jàpp naa ne li mu ko waxoon leen rek la, mooy bu Yàlla saa borom waxul woon ne Seydina Muhammad mooy yenant bi mujj si yenant, ma waat ne dinaa fi jur yenant. Te boobu yaakaar naa mi ngi nekk lu ndaw, waaye daraja ak pas-pas weesuwul dogu googu nga xam ne ni moom la dogu woon.
Ñu ngi lay ziare.
Moo la koy delloo.
Tur bi naka la?
Moustapha Xasaayid moom Serigne Saliou.
Waaw Moustapha, ñu sëñ Moustapha, ñu ngi gis ni démb ba tey yaa ngi ànd sëñ Sidi nekk ci oto bi di jàng di bégal mairie ba keroog ñu egg si Porokhane. Ñu la doon ñaar bés bi tey na nga ko gisee?
Waaw, bis bi de mbégte kontaan rek laa ci gis ak sant, ndax ku toll ne soxna Jaareetullah Maam Mariama Bousso, liggéey bu mu bu liggéey bu rëy bi mu liggéeyal lislaam, liggéeyal ko diine, liggéeyal ko yoonu murit, ba tax tey nga xam ne lépp mooma tey yoonu murit bu amee grâce à soxna Jaara Bousso Maam Mariama Bousso, nga xam ni nun amuñu lu dul delloo ko njukkal, te loolu rek moo nu war ñun ñëpp, mooy saa su ne ñuy sant suñu borom di ko di delloo njukkal soxna Jaareetullah rek moo nu war. Bis bi loolu rek mooy taxawaay bi, moo tax ñu am ci mbégte ak kontaan loolu, di ñaan suñu borom yàgg koo fekkee ci barki xasaayid Sëñ Tuubaa yi te yàgg koo man te kenn bañ a rek moo nu war. Bis bi loolu rek mooy taxawaay bi, moo tax ñu am ci mbégte ak kontaan loolu, di ñaan suñu borom yàgg koo fekkee ci barki xasaayid Sëñ Tuubaa yi te yàgg koo man te kenn bañ a manqué barke borom Tuubaa.
Faati Ibra, waaye suñu bàjjan Seynabou Lo ànd ak ñun, nga xam ne wax dëgg Yàlla at yi yëpp moo ñëw, loolu Yàlla na yàgg. Ñu ne Serigne Cheikh noo yëkkati koddaay lii jébbal la ko, di ñaan Yàlla Yàlla bu nekk suñu mujjub koddaay. Lii yéene daayira bi mooy bu nu sañoon heure bu ñëwee Poroxaan, diir bi sëñ Cheikh di nekkee ba muy ñibbi, lépp lu muy sol waa daayira bi ñoo ko koy solal. Loolu mooy seen bëgg-bëgg, mooy seen yéene. Kon moo tax ñu jox la koddaay rafet yi nga xam ne ñëw nañ ko ba pare, ñu ne ko Serigne Cheikh sol ci bis bi, ñaanal leen ci barke Soxna Jaara, nga xam ni Soxna Jaara rek la ñuy liggéeyal saa su ne ñu man ko te xéwal yi gën a yokk, ñuy dem ba di ko def ay mbubb yu baree baree bari ci barke Soxna Jaara. Ñoo ci boole loolu suñu barkeelu ci bis bi. Waa fédération Nguer ci njiital soxna Ndeye Mbengue, ñoom ñoo joxe seenu barkeelu ci bis bi. Waaye ginnaaw loolu, kàddu yi nga xam ni Baye Cheikh dafa wax ni sama bàjjan Seynabou dafa bëgg ñu yëkkati ko pour santal ko mbooloo mi. Sant gi ci moom lañ koy tàmbalee. Wax dëgg Yàlla, bàjjan say diiru at yi ñu weesu nga xam ne yaay ñëw ànd ak ñun, nga xam ne daayira bi yaa bàjjan Anta Ndiaye, bàjjan Fatima yéen a ko jiite. Bu dee taw wala muy naaj, muy guddi, muy metti, diiru at mi yëpp yéenay daje. Ñun yenn saa yi ñu ñëw, yenn saa yi du ñëw. Am na ñoo xam ne sama maas gi bala ñoo ñëw rek bis bi daa xaw a jege, te yéen yéenay nas, yéenay nocci, lépp yéen a koy liggéey. Kon seen taxawaay boobu Yàlla na yàgg, Yàlla bu kenn manqué ci yéen, Yàlla leen ak mag tee, waaye Yàlla na ngeen gudd fan, Yàlla na ngeen wér. Kon cant gi ci yow lañ koy tàmbalee. Mu ne moom mi ngi sant bu baax mbooloo mi, képp koo xam ne rek ñëw nga ci bis bi jàppale leen ci liggéey bi te Yàlla rek tax, ñu ngi lay sant di la gërëm, di ko tàmbalee ci soxna Aji Ja mi nga xam ne moo yor liggéey waañ wi, nga xam ne wax dëgg Yàlla dina ci jéem kemtalaay kàttanam, moom ñi mu àndal liggéey bi yépp. Dana ngeer nga xam ne dañ ñoo booleeg ñoom at mu ne ñu nangu loolu, ñoom it saa su ne rek wax dëgg Yàlla ñu ànd ak ñun.
Te lépp loo xam ni war na leen ci daayira bi ñu ngi koy def. Ñëw beet yenn saa yi mu metti ci ñoom, ndax ngeer la ñuy jógee, teel faa jógee ñëw ànd ak ñun. Suñ jógee féet oto bi ñoom rek leen di wàccee, ñu jëlaat oto dem ngeer, te boobu ba léegi mosuñoo découragé. Kon ñoom it dugal nañ seenu sant ak seenu ñaan. Ndax bi nga waxee tudd sëñ Alaaji Maalik ak sëñ Tuubaa, dafa am lu sama xel dem. Danoo ànd ak ñaari jëmm yu baax, muy sëñ Mbay Jaañ ak Modou Dieng mais nekk ci rajo ba. Modou Dieng Yàlla xam na ni ma nga amoon sànc ci ginnaaw ndàllaar la. Dama ko woo barki dem ni ko yow Poroxaan mënoo bañ a dem, ndax da nga ci am liggéey boo xam ne nit mënu caa weesu. Mu bàyyi ay liggéeyam yépp ak itam ñëw ngi jëmmi Sëñ Tuubaa, day yëkkate alalam di ko ci def, di paasal boppam, te du ma ko jox ñaar dërëm. Te loolee Yàlla ak yonent bi jëmmi Sëñ Tuubaa tax. Ndax dafa wax ni même bu doon soxna Jaara ñu ngi tudd sëñ Cheikh Gaynde, sëñ Cheikh Gaynde ñun jaral na ñu jóg. Kon sëñ Cheikh nga xam ne waa ñoom rek am na fun la teg, wax dëgg Yàlla lépp looy woote ci lu baax tudd sëñ Cheikh Gaynde, bu la neexee toog sa kër nit ñi daan la fekk fa nga nekk, bu dee lu xel di def ñu def la ko, bu dee lu alal di def ñu def la ko, te Yàlla ak sa jëmm ji rek moo tax. Dañuy woo dara nag, lépp loo xam ne mi ngi xew ci ñoom rek da nga fa teew, boo fa mënta teew sa ndaw lii di Cheikh Makhtar ànd ak Samba Tall ak Baye Issa dana ñëw teew ci sa kàddu, yëkkati seen alal joxe, yëkkati seen i kàddu. Nit it loolu rek la man. Kon sëñ Cheikh daal li lay ñaanal Yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér. Bég nañ, kontaan nañ, jotaay bi Yàlla bu nekk suñu mujjub jotaay. Wax dëgg Yàlla waa daayira Maam Jaara li ko tàmbalee ci sama bàjjan say wax naa ko sànq ak mboolem ñun àndal liggéey bi, liñ lay ñaanal daal mooy nga yàgg fi te wér. Mais soo fi yàggee te ànd ak wér, xam nañ ne lépp loo xam ne nit a ngi koy am fii ci Poroxaan gi ñun danañ ko am, te ñun jaaxle wun dara, soxla wun dara. Sa kër gi bu fekkoon ay sàkket rek a fi nekk, barke Sëñ Tuubaa bu ñëwee sàkket yi doy na ñun ñeewul kenn. Ndax dama wax naan ni julli gumba bu la waxee nan sànnante dalaa bëgg a nax, dafa joggi jiw xeer, bu taxee jiw xeer bu lay nan sànnante ne nga bañ. Te Sëñ Saam day wax ni ku jommi ca suba jommi ca ngoon da ngaa dajeeg junne ju ndaw, mais boo dajeeg ju mag mu jommal la dootoo jommi. Tey li nga am jommal nañu te doy nañu sëkk. Kon Yàlla na fi Yàlla yàggal, yàggal fi Sëñ Muntaxa ba li nga am yéene ci ñoom rek Yàlla na ko Yàlla def. Damay wax ni man toujours dama ciy dal xel, damay wax ñoom rek toujours ay milliardaire danañ fi yeewoo, ndax sëñ Cheikh lu mu fas ci xolam la te lu mu bëgg la. Waaye milliardaire yooyu bu dee am ba ca njëkk Yàlla nay sa jëmm ji, ndax lépp loo am rek delloowaat nga ci ñoom rek. Man même bu doon waa daayira bi sama digganteeg yow, yow xam nga man xam naa, man jàppee wu ma sama jëmm la nga ma jàppee man xam naa ko. Lépp loo xam ne ci àdduna maa nga ca, bu ma ci waxtaanee ak yow da nga ma digal, da nga ma xelal, alal sa alal it moo ciy jiitu. Loolee nag yow xam nga man xam naa, Yàlla xam na. Kon li ma la mënal daal te di la ko ñaanal mooy Yàlla na nga fi yàgg lool ci ànd ak wér, yàgg ñëw Poroxaan yàgg la fay fekk. At mu ne mu yokk, ren dina gën a yokk. Buñ daan ñëw daan nañ taal ñaari mbana, tey ñu ngi ci ñeenti mbana, te incha allahu rabbi daan dem ba defi taal 20 mbana. Loole nag Yàlla na ko Yàlla def. Ñaanal leen soxna Ndey ak mboolem mi mu àndal ñëpp, ndax saa su ne ñoom ñu yokk. Bu leen neexoon wut seenu yoon wala ñu wut oto wala ñu beru, te boobu ba léegi defuñu ko. Kon bu weex sax dama koo fàtte nga ñaanal leen. Beneen bi ci des, soxna Khoudia wax na ko, ñii nga xam ne ñooy jël image yi, ñii ñoom rek info lañ tudd, bëgg naa nga ñaan leen bu baax, ndax Yàlla dogal na sëñ Daar Wàdd moo daan jël lu mel nii daan ko def. Mais Baye Sall mais daf maa wax barki démb ni ma danoo bëgg a ànd ak yéen dem Poroxaan, jël liggéey bi def ko en direct, àdduna bépp di ko seetaan, lépp lu xew Poroxaan ñu dund ko ak yéen. Ma ne ko incha allahu rabbi, lenn daal benn sàtt daal laa lay def, kaset bi moom naa ci jot, jox ko waa daayira, jox ko sëñ Cheikh, ma ne ko incha allahu rabbi noonu laa koy def te laaj ñu ci benn dërëm. Kon ñoom it seen ñoom rek info boobu nga xam ne dinañ koy doogoo samp, liñ ci bëgg ñoo ko xam, Yàlla neen ko Yàlla defal, dem ba mu yaatu, am ay télé, am ay rajo, am lépp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke Soxna Jaara, barke Serigne Cheikh Gaynde. Loolu rek laa fàtte woon, ñu ngi Tuubaa.
Jërëjëf sëñ Mat Diagne. Ah, da ngeen a àgg foo xam ne sëriñ bi da cee bañoon a xuus, ndax fi mu toll ñëpp mooy li ngeen wax ci sëñ Malick ak aji ni mu ko firndeele ak ni mu ko yaatale. Dafay bunt boo xam ne soog la ci jataay bi, moo tax sëñ bi da koo wese ñaamo bu ko cee xuus, waaye lim ci dëxañ ci biir moo ëpp solo ci Alaaji Malick li ñu wax ci kaw. Waaw, moo ëpp doole li ñu wax ci kaw.
Kon jotaay bii niñ ko daan àndee ci saayir, tey sun borom dogal ca coobareem liñ fi amee ci aw yiw ci tuyaaba, yàlla na ko ci sun borom dëxëñal lu kawe njortam ak fekkeem ci barke Sëñ Tuubaa. Mi ngi leen di sant fi ngeen ci yàgg ci àggu fa ngir lim ci doon moytu sëñ Mat Jaañ ak soxna Aji boole gi mu leen boole itam. Sëriñ bi nee na yal na leen ko Yàlla sàmmal ba doy gi nga ko doy ci njabootam nga mat ko ca bañ koo manti, waaye topp gi war ci ñoom ci sa diggante ak ñoom yàlla nañ ko mat ca bañ koo manti, ndax lu jafe ci jamono, ndax bari na lu sos waaye bu màggatee ñu fàtte ko, waaye nag Yàlla ba sàmmee lu mu yàgg-yàgg rek day mel na tey la woon. Kon Yàlla na Yàlla sàmm seen diggante ba ni ko sëñ Malick tegee ci say loxo, Yàlla may la kàttan nga téye ko, moom itam mun yem képp ci loxo ba neex a téye ci barke sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf. Ñii nga xam ne ñooy ñoom rek info, sëñ bi mi ngi leen di sant bu baax ci liggéey bi ak pasteef bi ak taxawaay bi, ndax bokk na ci li taaral jataay bi di ko yàkkale, ndax ni ko sëñ Mat Jaañ Jeng waxee, wax dëgg Yàlla xawma woon ni noonu lay demee, day dem ba àgg feneen fu ñu koy seetaan bu dul ñu daan ko teg ci comme réseau yi ñu ko daan teg ci ñoom rek. Kon loolu ak yàkkale la. Kon nee ni mi ngi leen di ñaanal ci barke Maam Jaara, fi ngeen ko tàmbalee fi ngeen ko jëmee Yàlla na fa yàgg ba àgg ci yu mel ni yii fa ñu àgg ci réew mi, bay am ni ko sëñ Mat Jaañ jaxe ay télé ak yeneen rajo yoo xam ne dañ koy askan la ñoom rek ci barke sëñ Tuubaa. Kon sëñ bi sant na leen, gërëm na leen, gis na liggéey bi. Kon ñu wéyal liggéey bi, soxna Seynabou Lo mu jotal ay kàddoom, soxna Collé Sële mi nga tax, soxna waaw sëñ Mat Jaañ Jeng nee na loolu yi nga doon ñaan, nee na dafa war a bañ sax moom, nee na daal daa war a bañ, nee na ndax seen yéex a ñëw démb gi de moom metti na ko lool. Nee na ndax waa Touba nee na dañ koo ñaan ci fan yi lu mel noonu yi ñëw talaata ngir gën a yàkkali liggéey bi, mu xamal leen ni looli ànd na ci ak yéen, ndax lépp loo xam ne dana waral ak noppalaay
Ci lu bokk ci daayira Maam Jaara, fédération daayira Maam Jaara naar.
Ne itam danañu ko nangul,
Ndax soññ na ma ci bu baax.
ndax soññ na ko ca bu baax.
Loolu dama ne woon bu ñu dajee rek naa leen ko yegg.
Nee na loolu daf ne woon buñ dajee rek mu yegg leen ko,
Ndax sag bi ngeen may sag
ndax sag bii nga xam ne sagal ngeen ko ko,
te mësuta daj.
nee na ca musta daj,
Yaakaar naa ne kanam la jëm.
ca yaakaar na ne kanam rek lay jëm.
Te fu ma nee Sëñ Tuubaa nee na
Ca nee na fu mu nee sëñ Tuubaa nee na yaari fédération yii daan ni ñokket,
yaari fédération yii daal ne ñokket, muy bii ma nekkal Tuuba, bii ma ànd ak Tuuba ak ñoom Tuuba,
mooy bii mu nekkal Touba, bii mu àndal neew ñoom Touba, mooy Touba Souramandara,
muy Tuuba Surama, ak bee nga xam ne foofa laa dëkk,
ak bee nga xam ne mooy ñoom rek nga xam ne moom fa la dëkk,
muy fédération naar ñoom rek.
muy fédération naan ñoom rek.
Lu yëngu ñu sagal ma
Nee na lu yëngu rek ñu sagal ko ca, ca noon yi rek la ko waxee sëñ Muntaxa,
te noonu laa ko waxe sëñ Muntaxa, ne ko ñaanalal ma leen
ni ko ñaanalal ma leen
Yàlla gàttanu leen ci seeni soxla,
Yàlla di leen gàttulu ci seeni soxla,
ndax man day duma dara,
ndax moom day du dara,
te boo ma fa fekk bu ma fa fekk
waaye ku ko fa fekk defe ne dara la, ca fekk na ñoom rek.
defe ne dara la, te ñoom rekk. Kon nag ñaanalal ma leen
Kon nag ñaanal leen ma leen ñu yàgg fi ca wér, cay am tawfeex ak ngërëmal sëñ Tuubaa ak xéewal gu ne gàññ nag.
ñu yàgg fi te wér, tey am tawféex ak ngërëmal Sëriñ Tuuba ak xéewal bu ne gàññ.
Tegal ma ca la ma teg.
Nee na mu tegal ko ca lam ko ca tegal. Nee na jërë ngeen jëf. Ah, jërë ngeen jëf. Baat bu gàtt la, waaye ku jëful kenn du la ko wax. Kon nag foofii mu toll ak la ko sëñ Muntaxa wax ak lam ko wax ci donga yi, doy na sunu sëkk sunu càkkutéef ci moom, doy na sëkk ci noonu lam ñu yéene ci noonu, ndax la jóge ca xolam ca na mu toll wax ko kaka mat a wax, mu wax ko ca lam ko ca mat a wax, doy nañu sëkk, am nañ lépp ca dootuñu ko ñàkkati ba faw. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin. Jërëjëf, yàlla na Yàlla bàyyi la fi sunu kanam ni ngay ñaanee sëñ Tuubaa yi fi nekk, Yàlla bàyyi leen fi, ndaxte koo xam ne àgg na ci teen ba amum ndox, mu am baat am goj bu jot ndox ma, mu am kattanu mën a jukki ci amee dab, sikkul su fa yàggee rek dana feesal. Ca noonu nga defee naar ñoom rek ak luy aji ci fédération bi seen diggante ak sëñ Tuubaa, ndax fa nga koy àggale ak fa nga koy jotale nun ñii mënuñu faa àgg, mënuñu faa jote. Ca kenn ku nekk ci noonu Yàlla dogal na ci nekkinu donga taxawaay ba nga am ci mën a am sabas wax ak sëñ Tuubaa wax ju mat sëkk ju manquewul fenn ca làmboo lépp dajuwul ci ñu bari. Ca foofee féete ko fa ba lépp lu ñu bëgg sëñ Tuubaa Yàlla ñu koy féete ca sëñ Tuubaa bañ ko amee nañ ko bëgg ci sëñ Tuubaa. Kon loolee jërëjëf, jërëjëf loolu. Kon mel ne li aju ci yow la nga leen waxoon ne leen maa leen nekkal fa sëriñ Tuubaa, lu ma jëlee ca sëriñ Tuubaa ñëw bokkoo gi yéen. Kon lii loolu lii mu wax léegi nii doy ni ci firnde, ndax cant gi bi ko sëñ Muntaxa santaane ñu jógee ca këram dem, moom moo jëkk a jógee ca këram dem Baay Faal yi Pastef ba teraanga ji leen sëñ Muntaxa, sëñ Tuubaa, sëñ Muntaxa teral tànn xëjuwuñ ko kenn ba nam bëggoon a gisee ak moom Yàlla dogalu ko, waaye gise nañ ba mu yëkkati ay loxoom ba mu xam ni gis na ko mu gis ko, mu baamtuwaat ay tànkam dem ci ko sës ci moom wax ko li fi moom, wax ko nam ko bëggee, mu nangal ko ko, mu daal di jóge foofee battalee la ko war fi Tuubaa, ànd ak ñi mu war a àndal fi Tuubaa, ñëw ñoom rek waa ñoom, ñëw ñoom rek woo waa ñoom rek, ànd ko waa ñoom rek def ndigal le sëñ Tuubaa ba sëñ Muntaxa santaane ci Tuubaa, mu ànd ak waa ñoom rek defe ko ñoom rek. Ba ko defee ñoom rek waa ñoom rek yépp wuy si ko, boole seenu teewaay, boole seenu ñàq, ànd ak moom te liggéey ba ba liggéey ba sont ni mu ko bëggee woon. Ba fa jógee waat mu delluwaat gaaralaat ko Sëriñ Tuubaa sëñ Muntaxa nii mu ko waxee ba wax ko lam ca waxoon wax ju ruy jooji. Kon noonu lañ bëgg am nañ ko, lim ñu wax def na ko, waaye kon liñ bëgg ci moom am nañ ko. Kon na pas-pas bi dër ca farlu gi gën a dër, ca xam ne ko am njiit luy dox soo doxee topp sa ndigg tak si rek doxet la nga àgg fu mu àgg. Ca ku ne xam ne sëñ Cheikh nga dox, ndax du gëj ak sëñ Tuubaa te lu am jox na ko sëñ Tuubaa. Kon nag nun la mu tuuñ dañoo daj, ku daj nag da ngay nangoo farlu te nangoo góorgóorlu. Kon nañu feddali lax saa yi ca liggéey bii nga xam ne fii ci kër gii ba koy door a tàmbali, soxna Faati Baay Lo moo fi nekk, benn wataa fi ñëwoon. Bis bi njëkkee ñëw dafa réer, mu dem ci sëñ Bas moom sëñ Moustapha ni ko dafa am ay gan ci ñoom la leen jóge, damaa bëgg dal bu jege sa wet. Mu wax ko ay dal yu bari, mun ko bii de nga sës ci yow laa bëgg, muy kër Talla Touré. Ku ma ko ñëw ci jëkk yoon wu jëkk wax kër Talla Touré lañ njëkk a dal. Mu ni ko ay waa ñoom rek te laa bëgg dal bu la jege, mu dal foofu. Keroog mu toog ba mu yàgg lool gisu leen, mu ne du ma toog ci biti ci biir néeg yi, waa ñoom rek di ma romb di ma wër, ma toog ci biir néeg yi, damay génn ca mbedd ma toog ca mbedd ma, boo waa ñoom la rombee gis ma, su ma waa ñoom la rombut ma bokk nekk ak ñoom ci mbeddi Poroxaan ba ñibbi jot ñu ñibbi. Noonu la ko defee ba sëñ Bas moom sëñ Moustapha woolu ma, mu ñëw, ma ñëw, mu ne ma sëñ Cheikh day li ñu doon ci sëñ Tuubaa la doon ci sëñ Tuubaa.
Su fekkee ne dal boobee ñu ko jox da ko neexul ne ñoo bokk ak ñoom son dal bi, man ko déedéet. Sëñ Cheikh day séentu waa ñoom rek ca waa ñoom rek xamul fu mu nekk, mu bëgg a génn ci mbedd mi, suñ ko rombee mu ngi ñu gis ko, mën a gindi ko mu mën a ñëw bokk moom dal bi. Kon sëñ Cheikh foofu nga waa ñoom rek toll ba nga xam ne coono bu nekk mu togg koog ñoom, kon waa ñoom rek war nañoo xam ne kii ànd ak ñoom bàyyiwule seen bopp rek des ak boppam. Kon foofee la sëñ Cheikh nekk ak waa ñoom rek ba nga xam ne Yàlla dogal na ba dem ba dal ba xam mu ni sëñ Bass xëjatuma ci dalub kenn, sama dal laa bëgg.
Loolee ku ma ko ñaan
Nee na loolee ku ko ko ñaan
te seet ko ba man
te seet ko ba man ko,
du ma mën a def lu dul may
nee na du mën a def du lu may ko loolu.
rawatina nag
Nee na rawatina nag soxna Sooda Kan
soxna Sooda Kan. Awma lu ma mën a wax ci moom
amul lum mën a wax ci moom wala lu muy def ci moom ba jàpp ni doy na,
wala lu may def ci moom ba jàpp ne doy na, ngir pasteefam ci daayira te mënoon na koo defe ji feneen,
ngir pasteefam ci daayira bi, te mënoon na koo defe ji feneen,
waaye fii la ko Yàlla xiir.
waaye fii la ko Yàlla xiir.
Ba mu ko tàmbaleeg léegi di topp ci gannaaw soxna Nday Mbeng
Te bam ko tàmbaleeg léegi di topp ci ginnaaw soxna Ndey Mbeng ak soxna Asta Mbeng, di ko ànd ak ñoom, di ca defi yëfam, di ca dox, di ca wax.
ak soxna Asta Mbeng, di ko ànd ak ñoom, di ca def yëfam, di ca dox, di ca wax. Bu ma ñaanee lu mel noonu
Bu ko ñaanee lu mel noonu, nee na munta def dul may ko ko.
mënumaa def lu dul may ko. Yow sëñ Mat Jaañ,
Yow it sëñ Mat Jaañ,
lii nga ñaan
nee na lii nga ñaan,
jubluwoo ci lu ak yàq
nee na jublu woo ci lul ak yàkkale
ak lu mel ne yëfi dem yi bañati leen a dal.
ak lu mel ne yëfi démb yi bañati leen a dal.
Man nag bu ngeen ñëwee talaata
Nee na bu ngeen ñëwee talaata
ànd ci liggéey bi, danga cee jublu ngeen nax ma dong,
ànd ci liggéey bi, nee na da ngeen cee jublu nax ko dong, nee na bëgg koo nax
bëgg maa nax maak ñi leen nekkal ci keppaaru sëriñ bi.
moo ñi leen nekkal ci keppaaru sëriñ bi, ñaq wiñ fiy def ngir lu leen noppal,
Ñaq wi ñu fi def ngir lu leen noppal, lu leen noppal yéen ñi yore fédération naar ñoom
yi ngir lu leen gën a noppal yéen yi yore fédération ñoom rek. Nee na indi nañ seen addiya lu jiitu bisu màggal gi.
ñoo waa daayira Maam Jaara
Ñoo waa daayira Maam Jaara bu yoonu Tiddoodi, ñu koy wax Pulaaya, indi nañ seen addiya lu jiitu wàccaay wi.
bu yoonu Tindoo di ko wax Puraaye, indi nañu seen addiya lu jiitu waajtaay bi sax. Kon ku bokk ca ñoom na xam ne seen liggéey agsi
Kon ku bokk ca ñoom na xam ni seenu liggéey agsi na ci sëriñ bi,
defal nañ leen ko ci bis bi it,
defal nañ leen ko ci bis bi itam.
ndax nun bu ñu sañoon li Mat Jaañ di wax ay milliards,
Ndax noonu bu ñu sañoon li Mat Jaañ di wax ay milliards, ay billiards lay doon, ba lu ñuy def Poroxaan noo koy def, nun waa ñoom rek ak nun waa Surama Tuuba Surama Dara.
ay billiards lay doon, ba lu ñu def Poroxaan noo koy def, nun waa ñoom rek ak nun waa Touba Souramandra. Ndax Touba Souramandra kat
Ndax Tuuba Surama Dara ak ñi bokk ci daayira bi yépp rek, ku ci jóg ñibbi ñoom rek, ñi ëpp ci ñoom.
ñi bokk ci daayira bi ñëpp ku ci jóg ñibbi ñoom rek, ñi ëpp ci ñoom. Kon bu ma sañoon lu ñuy def Poroxaan, wax naa ko sëñ Bas Poroxaan
Kon bu sañoon lu ñuy def Poroxaan, nee na wax na ko sëñ Bass Poroxaan neen biig, ndax lam naroon moom itam nax ma ba nanguwaat ma,
di ndax lam naroon moom itam nax ma ba nanguwaat ma, ma ne ko naa la nekkal ca donga ya.
ma ne ko naa la nekk ca dongo ya, dangaa bëgg Yàlla bëgg.
Ah, dangaa bëgg Yàlla bëgg, ah kon nag la Yàlla bëgg
Kon nag la Yàlla bëgg nañ ko ca fekk,
nan ko ca fekk. Mooy ne sama jataay ak yow
mooy ab jataay ak moom mënatu la yàgg, nii la ko Yàlla bëggee.
mënatu la yàgg, nii la ko Yàlla bëgg, waaye fee ma nekk yow laa fa nekk, nekkal la ca donga ya.
Nee na fee mu nekk yow la fa nekkal, nekkal la ca dongo ya.
Foofii nag kenn ku nekk nga may jéem a nax,
Nee na foofi nag kenn ku nekk mi ngi koy jéem a nax.
danaa nangu nax yi, waaye danaa wan Mat Jaañ ne ko xam naa nax
Nee na dana nangu nax yi, waaye nag dana la wan ne la nag xam naa nax yi.
bëgg a nangu lépp, jël ko jël lépp nu topp la, bëgg a nangu lépp yóbbu ñoom rek.
Bëgg a nangu lépp, jël lépp, ñu topp la. Bëgg a nangu lépp, yóbbu ñoom rek.
Keppaar gi may toog dootuma sonn ci lu mel noonu, waaye bu beneenee sax
Keppaar gi muy toog duutu sonn, duutu sonn ci lu mel noonu. Waaye bu beneen nee sax
nu raw na ma defoon ci cant ga
noo raw nam defoon ca cant ga, ca sikkur ba, noonu lay def.
ca zikru ba, noona laay def. Kon nangul nañ la ko, maa ngi toog di la dégluwaat rek ak di la seetaan.
Waaw, kon nee na nangul nañ la ko. Nee na mi ngi toog di la déglu rek ak di la seetaan rek.
Bu soobee Yàlla, ah xanaa dañ koy ànd rek, waaye duñ la ko bàyyee nag.
Bu soobee Yàlla xanaa nañ koy ànd rek, waaye duñ la ko bàyyee nag. Li nga xam ne du joxe mbubb anamu, waaw, ma nga ne mu ngeen demee na ngeen soññee Ci lu jëm ci Màggalu Poroxaan.
Anamu maa ngi ko seetlu lo bu ngeen demee na ngeen soññee ci lu jëm ci màggalu Poroxaan. Na ngeen koy soññee.
Na ngeen koy soññee.
Te gën koo soññee.
Te gën koo soññee.
Kon sëñ Mat Jaañ.
Kon sëñ Mat Jaañ.
Waa presse bi.
Waa presse bi.
Li nga ci ñaan.
Li nga ci ñaan.
Teg naa ko ci loxol Maam Jaara.
Teg na ko ci loxol Maam Jaara.
Yal na ko, yal na nu ko defal.
Yal nañ ko defal.
Yal na nu ko Yàlla ki dara dëw tëwut, ki dara tëwut.
Yal nañ ko Yàlla defal kii dara tëwut.
Moom ki dara tëwut.
Moom mi dara tëwut.
Nañ ko def.
Yal nañ ko Yàlla defal.
Ñu dem ba mu doon.
Mu dem ba mu doon.
Presse régionale.
Presse régionale.
Presse régionale.
Presse régionale.
Moom ñoom waa Touba, ñoom waa Ñomre Info.
Ñoom waa Ñomre Info.
Ñu yor presse région Louga bépp.
Ñu yor presse région Louga yépp.
Ci wàllu sëriñ si.
Ci wàllu sëriñ si.
Ci wàllu état bi.
Ci wàllu état bi.
Yàlla mën na ko.
Yàlla mën na ko.
Tam ànd ak barke.
Tam ànd ak barke.
Ak tawféex.
Ak tawféex.
Barkeb Sëriñ Touba.
Ak ci barkeb Sëriñ Touba.
Waaye nag bu ca ko sant Siise nekkee.
Waaye bu ca ko sant Siise nekkee.
Mbaa Mbay.
Mbaa Mbay.
Mbaa Jaxate, mbaa Kebe.
Mbaa Jaxate, mbaa Kebe.
Na daal di waaxu ca waañ.
Na waaxu dem ca waaña.
Foofa lañ koy dalal.
Foofee lañ koy dalal moom.
Wan ko nu fédération bi mane.
Wan ko nu fédération bi mane.
Fédération Naar ñoom rek.
Fédération Naar ñoom rek.
Nu ñu mane.
Nu ñu mane.
Fédération Surra Man Raa.
Fédération Surra Man Raa.
Nan la ñu mane.
Nan lañ mane.
Ñooñi borom sant yooyu.
Borom sant yooyu.
Ci presse bi.
Ci presse bi.
Bu ñëwatee dalal nañ leen.
Bu ñëwee dalal nañ foofu.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Film bi da koo sàcc.
Jërë ngeen jëf.
Ah? Film bi da koo sàcc.
Kon maa ngi nee na ab seeram ngi nii ci sobe. Ah, jërëjëf. Wax dëgg Yàlla, man bi ngeen woddee sëñ Cheikh rek ngeen ma wodd. Seen xol, sama xol sedd na guy, seddaat na guy. Ndax li ngeen di defar sëriñ Cheikh, sëriñ Cheikh fàttewuma ci. Xëy na da ngeen koy toppandoo rek ci aw definam, waaye lu ngeen ko defal rek, su ngeen nee way rek mu defal ma ca la ngeen ko defal ci jëfi boppam. Kon bu doon doy, doy na sëkk. Waaye jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëfati. Sama xol sedd na. Yal na Yàlla seral seen xol ci barkeb Sëriñ Cheikh mi toog, barkeb Maam Jaara miñ fi dajale. Ngeen yàgg fee ñëw, ca yàgg a dellu, ca kenn ku nekk li nga xam ne màggal Maam Jaara ab jaam dana ko ca amee, sun borom boole ñu ko defal, ca defal ko sunu njaboot, noonu ñëpp ñu bokk ko jëriñoo ci barkeb Sëñ Tuubaa. Kon li ci des, jotaay bi dafa yàgg ci sëriñ bi, mu def ñaan, ñu dellu ci liggéey bi. Bismillah. Kon nañ tàllal loxo yi rek, sëñ bi def ñaan mu gën a yaatu. Bismillah. Wax leen amin, amin, amin. Wax leen amin ba noppi. Amin, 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 amin. Ok.
Tur bi naka la?
Yacine Diop.
Yacine Diop, ñu gis ne sànq tey yaa ngi ci mbana yi, sa mbana mi daa mel ne pare na, noo ko gisee?
Mbana gi daal xam naa ne neex na, doore na. Nan ko yekk daal, tibal ko nit ñu lekk mu res ak jàmm. Xam naa ne mbana gi moom ku ko ñam di nga ko dolli waat ndax neex na.
Jaajëf. Décortiquer mbana bi nu mu demee woon.
Mbana bi méttiwul de, macha Allah, togg gi taw feexe woon na lool, togg nañ ko ak mbégte te pare na. Te yu ñaan Yàlla ñu lekk ko ci mbégte rek mu rees ak jàmm, incha Allah, beneen yoon beneen màggal daax. Ñu ngi santaat bu baax daal.
Amiin. Jaajëf.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax ni mbana gi mooy mbana ñoom Maguette Seck, ñu ànd ci ak Ndeye Fatou ak Yacine Diall ak Soxna Diarra ak Soxna Khoudia. Nga xam ni macha Allah, ceeb bi ku ko gis xam ni jaar na yoon. Ñu teel a jug nag ca suba, teel a taal, def ko seen nokkas, Seen berne lépp Maam Jaara. Kon daal ñuy wax ne bii moom mooy deuxième bana, bii mooy bii, waaye ñii ñoo jël deuxième. Waaw, macha Allah.
Ñaata mbana ngeen togg?
Waaw, tey ñu ngi def ñeenti mbana.
28 mbana lépp rek pour gan ñi.
Waaw, lépp pour gan ñi, fas yéene leen berndeel rek, dara manqué.
Dara manqué wul.
Waaw, dara manqué wul. Te lii rek la nag, lii rek la instant bi dara.
Léegi looy wax gaa yi nga xam ne dañoo xiif?
Dégguma.
Gaa yi nga xam ne dañoo xiif.
Waaw, gars yi moom instant bi moom nee na nan dal rek ànd ak tey, parce que xéwal yi pour ñoom la, mi ngi dara manqué.
Hindalaay jalala, hindalaay jalala, hindalaay jalala, hindalaay jalala, hindalaay.
Waa daayira Maam Jaara, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq te di leen baal àq. Mbir bii nag ñun ñoo ko organisé, ndax dañ fee mos a ñëw benn at, ñu indi fi ay boisson, indi fi ay pomme, ay banana, ñu di ko naan lii moom, lii moom ñoom rek amu ko, ñoom rek amu ko. Mën na leen bu soobee incha Allahu rabbi, bu ñu Yàlla jàppale, bu nëgëni déwénee bu ñëwee danañ am lu ëpp loolu. At mañ ko defee bañ ba tollante ba ñëwaatee ñu indi ren nag daa jëm kaw kanam. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla jàppale, bu déwénee ñu indi fi lu ëpp lii, ay camion di ko fi séddale ci barke Seydina Mohamed. Di ñaanal nag sëñ Babacar, sëñ Babacar ca Espagne, di ko ñaanal li muy wut Yàlla na ko yomb darajay Nabil Moustapha. Jàpp na ci, def na ci lu mu mën a man, lu mu mën ak lu mu mënut. Wax dëgg Yàlla, lii daal gannaaw Yàlla daal moom loxo mu ngi ci biir. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di balu ñëpp ak di ñaanal suñu njaboot yëpp. Yàlla na Yàlla defal xéewal ñu am la ca soor ba ca Touba ca darajay Mohamed. Di nuyu ñëpp nag, di nuyu nag Anta Diop nag, di ko ñaanal Yàlla may ko ba nëgën déwénee ñu bokk nekkaat fii ak Kumba Fall. Waaw, di balu ñëpp àq nag, di ñaanal nag suñu jëwriñ sëñ Modou Diagne Dieng, di sama nijaay, ñu koy ñaanal rek.
Faj nga aajo yow sa mbaax gi noyyi yépp amel cant Jaara bu sobaale yow teral nga.
Ah, du ngeen waajale ceeb bi nag, nu ngeen ko waajale?
Ceeb bi moom Fall xam nga ñun moom toog lañu waaw.
Waaw. Ah, lu muy saf nii boo ko doon ñamoon tey, lu muy saf?
Kenn xamul lu mu saf ndax neex. Moo dàq neex laa
Loolu maanaam kaani salaat teg sa nawee ba teg sa naajo ba.
Ay teg ko.
Suul. Loolu la ceeb bi saf. Ah, jeex Ma ne la ah, ceeb bi si jeex loolu du ko.
na. Ceeb bi xam ne ceeb bi neex na. Mënu naqari nag. Ah, loolu mënu naqari. Mënu nekk.
Waa
ceeb boo xam ne ñoom rek indi nañ lépp. Dara manqué wul.
Waaw.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Jumbo bi.
Dara manqué ñoom, dama ne la ñoom rek ñoo fi ne laa.
Ah, lu muy manqué waa Touba jàmbaar Waa Soo jàmbaar lañ waaye waa
ceeb bi mënul neex. ñoom rek ñoo jël prérogative yi daal.
Ah.
Foofu la pooj ba.
Macha Allah.
Ah, macha Allah.
Lu ngeen di jox gars yi nag après añ?
Ah, gars yi daal waaw. Après daal lu sedd yaa nga ne.
Ah.
Gars yi waaw, jeex na.
Waaw, baax na.
Kenn du ko kii.
Jërëjëf.
Waaw kay.
وكل من لقد بريا رحمن أبلي جميع خلقي رحمة من رحمن أبلي جميع خلق رحمة من يغني عن سبي القرآن وخرا. أتومة المستوى عن كل
مفسدة وترغم الخلق يا من جادهم بدوام. يا مالك الملك يا من جل عن خوة ارمي الورى يا هاديا ردا موت ما خنا وقلب من درر بجاي أفضل ما لا قد جاء موت ما خدنا وقلب من درر بجاي أفضل ما لا قد جاء. يا من بأمدائه تأتي البصر يا موسى يا رسول الله يا بصر لا عليك بتعظيم بلا عدد باقي الخديم له الوسيار والخدر. يا مرتخى يا رئيس الأكرمين من يا من بأمدائي أني ذو القدر. صلى عليك بتسليم بلا نفد من لا شريك له والاسم مقتدر. يا متبى يا إمام المرسلين من يا من لخدمتي ما يسبو أبتدر. صلى عليك بتسليم بلا كدر من جاد لي بك في الدارين يا بشر. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لي اليوم نصرا الناس مولاي والتكسي في العباد لعبدي.
Mbooloo mi, maa ngi ñaan képp ku fi teew nga ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd wér, barke xasiday maamam yi, barke borom Tuubaa.
كامل اليوم نار الواسم والنفس في العقبى لهب
Da ngay wàññi rek bu mu yem.
نصر مولاي والنفس في العقبى
Baax na Modou, baax na, baax na, baax na.
كامل اليوم كامل لي اليوم Laaj leen lu ñuy jooy seen waaja dem naay fo góor ña daan jaar na benn faataar daa xuus ci seen biir ba jàll dem naay. Ku weesu fi jooy man sax danaa jooyo wuy sama yaay booy Seex Saaliw dem naay. Sëriñ Saaliw dongam bu yalwaan daa nara caaxaan daram ya moo daan seen ñam ya neex na dongam bu yalwaan daa nara caaxaan daram ya moo daan seen ñam ya neex na. Jërëjëf.
Sëñ Saliou yëkkati ko.
Ñu leen jëmal bu baax. Jërëjëf sëñ si baax na walaay baax. Di siyaare bu baax sa Cheikh Gueye Lo, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram.
Xool ma loolu ñaata la. Xool ma loolu ndax mat na, su matul damay jóg de.
Yéeneem ci sëñ Touba yàlla na ko àggale ak sëñ Basiiru Maxtaar Bintu Lo. Di siyaare bu baax sëñ Cheikh Maxtaar Jox mu nit bu baax bukki nuyu sëriñ bi, nuyu waa daayira fédération Ñomre bi yëpp, ñu ngi leen di siyaare waat bu baax. Tey am kontaan ak mbégte ci safoo gi ak bàyyi gi xel. Ñoo ngi koy safoo ndax bu gisee ñu ñëw daal di bëgg jàng léegi dañoo xam ni moom yàlla jéggal, waaye soxna yi am nañ ay coono te su ñu xëyee rek dañoo war a delluwaat te dellu Tuubaa te war noo dellu. Te yaakaar naa buñ toppee rajo bi di jàng rek mën na kii saa su sant di jàng duñ leen yërëm sax ci rajo yi te dañuy sonn ndax xam ku xëy dem Tuubaa yendu ci àll bi ñëw fanaan xëyaat ne ci ab coono ngi ci yow. Te soxna Jaara ngont mi rek moo am solo ci moom. Fi ni nii ba sëñ Xaadim bi ak ñëpp ak ngont lañ fiy jàng, ngont lañuy jàng guddi bu heure bee yu ñaan daal di dallu nag, sëñ bi def ñaan ñu daal di dallu. Moo tax man sëñ Modou Diagne dañuy dox ñu teel a barkeelu su ko defee balay guddi ñu mën a wàcc ko wàcc suñ kàddu, ndax li fi Moustapha mi jàng rek bu fi amoon doy na. Te bi nañ jógee Tuubaa ñu ngi ko ànd ak yéen yëkkati xasida yi ngeen di jox seen addiya te joxe wax dëgg yàlla ñeex na te xaw naa métti lool. Te yéen saa su ne jàng du ngeen bàyyiwul ngeen di joxe, mu waral rek ñu kii di ñaanal sëñ Modou Diagne mi nga xam ne moom it yàlla def na moom moo gis liggéey bi sonn ci lool. Ma sonn aji nga xam ni am nañ coono yu métti ñu doog a ñëw fii saa su nekk rek bu egsee moo ne jëlee ñëware ba fii te duñ ci laaj dara. Loolu rek daa doy bu ñëwee mu jébal ñu micro bi ñu yëkkati lu xasida yi bëgg ñoo dimbali rek, ndax amaana suñu ko def loolu woon mën nañu ñëw màggal sax waaye kon du demee nii. Waaye ñoom saa su nekk rek safar gi yëpp ñoo koy àndante di ko yëkkati xasida yi ñuy teral Sëñ Tuubaa tax. Kon ñu leen ñaan moom yàlla na àggale yéeneem nag, ndax sama xuloowaale saa su mu tàng jër man ak moom, waaye day mujj waar rek ndax mënuñoo tàqali ko. Waaw, waaye ñu ngi ko ñaanal mu yàgg fi lool moom, ndax ku bëgg lu baax la nag, ku bëgg lu baax la, ndax jamono ji ñu toll liggéey Sëñ Tuubaa daa métti te jafe. Te moom ni mu koy defee di laaj gi muy laaj ak yooyu fi ne bari nañ ko ci kii te Sëñ Tuubaa lu mu laaj Sëñ Tuubaa la koy defaat, dañuy def rek ci alalam. Kon na ko soxna yi bokk ñaanal ñoom ñëpp mu yàgg fi nag gudd fan lool. Di ñaanal suñu Alaaji Maalik Mbuub suñu borom dolli leer ci moom te taas ci barkeem. Di ko ñaanal baax, fàttewuñ ko saa su nekk. Sëñ Pape Dieng ñu lay siyaare yow it ak sëñ Saliou yéen ñi nga xam ni booba tey yéen ngi ci wàllum caméra bi sonn ci lool, ànd ak suñu jàng liggéey bi suñu mat jàng mi bàyyi ma yoroon suñu Fall yéen ñëpp rek ak waa wàññi bàyyiwuñ kenn. Di siyaar suñu yaay Fat Diop mi nga xam ne di soxna yi moom ci bopp moom it ak ñi ma àndal liggéey bi ñëpp. Kon xam naa suñu mat jàng dañuy bàyyi foofu rek kàddu gi, ndax sama soxna si nga xam ne moom it daa màggal si woon yaayam fi dañoo dal fële côté daara ji, ñu bëggoon maa barkeeloo foofa, waaye dama ne leen bala maa ñëw fenn moom naa barkeelu fi ba pare, su ma ñëwee fekk mu jeex ñu def ñaan. Xam naa sax naa fekk mu jeex waaye naa fa àgg rek. Waaye ñu ngi sant ñëpp tey gërëm, di ñaan ku fi teew ren nga teew fi déwén, ku fi indi woon jàngoro yàlla na ko soxna Jaara saafara. Ñi nga xam dañoo nekk bitim réew te bëgg am kii di ñëw yàlla na ko yàlla jàppale, ñi fi nekk te bëgg a dem it yàlla na yàlla jàppale ko, ñi bëgg borom kër yàlla na yàlla may leen ko, ñi bëgg benn yàlla nañ ko am, ñi bëgg ñaar yàlla na yàlla defal leen ko, ñett ba ci ñeent daal yàlla na yàlla jàppale bu baax a baax a baax.
Jëmmi Sëñ Tuubaa te du ca tege benn coono. Kon wax dëgg yàlla moom ñun ak moom benn la, dañoo bokk di liggéeyal Sëñ Tuubaa ci biir fédération Matlaboul Fawzeyni Touba ñoom rek mu cay taxaw taxaw bu am solo.
Kon bu Poroxaan ñëwee nga xam ne amuñu lu dul Poroxaan, amuñu lu dul Soxna Jaara, amuñu lu dul Serigne Cheikh Gaynde, muy ànd ak ñun ci oto bi, macha allah, ñuy bégalante di yëkkati xasida Sëñ Tuubaa yi, di ko ànd ak suñu jigéen bee soxna Xujja, sëñ Madun ba mu daan ñëw di ko àndandoo bu ba ni egg si Poroxaan, loolu rek doyoon na. Waaye mbégte mi ci dellu ko mooy bu ñu ñëwee ñu ànd ak yéen liggéey bi daan ko fanaane. Tey wax dëgg Yàlla liñ toggoo ci ay coono bari, nga ne nan ko defee nii, suñu xol da ciy sedd guy. Te nga xam ni yow ñëw bi rek ànd ak ñun dal fii ci kër gi moo nu dàqal lépp. Poroxaan kat yaatu na, kër yi bari na, waaye di wax dëgg Yàlla xam naa su ma ko waxee sëñ Cheikh moom du bëgg ma waxee ko noonu, waaye noonu laa koy waxee. Man de dal fii ci kër sëñ Cheikh moo ma gënal dalal sëñ Muntaxa. Barke sëñ Tuubaa, bu doon man dong sëñ Muntaxa dam gan dalalu ma ko, man fii laay dal, ndax fii sama kër te fii mooy sama bunt. Moom nag xëy na moom mën naa gisee neneen, waaye ñun fii la ñu am. Kon bu fekkente ni da ngaa ñëw ànd ak ñun ci fi nu am di yëkkati xel sëñ Tuubaa yi, ñun amuñu lu dul di la sant di la gërëm. Xamal ne bu nu amoon àdduna ak li ci biiram yéene nañ la ko, suñu amoon àdduna ak li ci biiram danañ la ko jox. Ñun amuñu jàngkat, waaye yow de sunu jàngkat nga, loolu yàgg naa ko wax te dëgg la ci man. Kon Yàlla na la Yàlla jàppale. Sëñ Cheikh daal nga xam ne ñii ñun ak ñoom ñoo bokk liggéey bi, fépp foo xam ne ña ngi fay teg ab rajo di ngir sëñ Tuubaa, sëñ Sidi mii daa ñëw ñoom rek di liggéey ànd ak sëñ Moustapha mi, waaye day tëj palaasam saa su ne di ànd ak ñun di yëngu ci sëñ Tuubaa ba mbir ma jeex tàkk te duñu laaj benn dërëm. Te bu ko neexoon bala moo ñëw def ni jànkat yi def, da ngeen may jox nangam wala nangam. Man sax xam naa li may man xam nga maa ko yilif, ndax moom Faal kese la sant. Man programme damay bàyyi ba rajo bi tegee ma doog ko wax Sidi tey la jàng yi. Kaas na ko ba sonn mënu ci dara, ma ne ko bu ma fontoo, man heure bu ma ko yëgee rek laa la koy wax. Te xam nga loolu Pastef ak mu mbaax rek moo ko waral. Am na ñoo xam bu doon ñoom day wax waa ji faalewu maag dafa bëgg lu yomb. Man damay bàyyi ba rajo yi takkee ma doog ko woo ni ko soo ay fàtte woon naa tey jàngi tey la de. Xam nga loolu daa xaw a xorom, mu bàyyi ay yitteem ñëw ngir Sëñ Tuubaa. Kon yal na la Yàlla fay ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Beneen bi ci des mooy mbokk yi nga xam ne dañoo tëdd ñëpp, na ñëpp jóg duju, ndax sunu kilifa di sëñ Cheikh dafa ñëw teew ci biir jotaay bi. Kon danoo war a jóg déglu sëriñ bi li mu bëgg a wax ak ñun, ñu déglu ko te jàpp ko, ndax mbir mi ren ak copp xaw na cee am tuuti, ndax maanaam oto bi dafa wax ni dafa am ñu mu war a jël siwaat, te incha allahu rabbi dafa bëgg ñu dem tey 4 heures, ndax bu nu xaaree ba bët set bu yóbboo ñëwee bala muy jël si lanu daloon danañu dal. Te loolu du loolu moom biñ ci waxtaanee ak sëriñ bi, sëriñ bi nangul nanu ko ba ànd ceeg ñun, ndax ñun moom lépp loo xam ne dëppoo nañ ci sëriñ bi rek loolu moom jafe-jafe amatu ci. Kon na ngeen xam ne ku ci dem di lijjanti leneen, ndax bëgguma sëriñ bi wax ba pare may yëkkatiwaat kàddu, loolu moo tax may wax lii may wax. Kon képp koo xam ne dangaa bëgg a jënd sërite wala lu mel lu mën a doon, nga da nga dem fàggu ko léegi, ngir su heure ba jotee buñ dee dem duñ mën a xaar kenn, ndax kun dul xaar da ngay xaare. Kon loolu dong laa ci doon dolli, ñu xam ne daal incha allahu rabbi bu 4 heures jotee dinañ dindi baas yi, ñu rappel ñaari oto yëpp incha allahu rabbi ñu dem ci jàmm ak ci jàmm. Loolu moo changé ci heure bi, duñ toog bu bët set nan daan def. Ku am looy lijjanti nga dem ko lijjanti teel a waaj incha allahu rabbi balaa heure bee jot. Kon loolu dong lañ ci doon waxaat, di ñaanaat bu baax Serigne Cheikh Gaynde Lo nag, kenn ku ne wax ci làmmiñam Serigne Cheikh Gaynde Lo Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Màggal gii Yàlla bu mu nekk sunu mujj màggal, Yàlla na màggalaat téeméeri at yu commencé tey ñu ànd ko moom. Wax dëgg Yàlla tiituñ dara, jaaxlewuñ dara, raflewuñ dara, lépp mat na macha allah, bég nañ lool. Poroxaan daan na gën a neex, daan na gën a ràññi ko, waaye ren ni mu neexee ak ni mu tawféexee Sëñ Tuubaa rek moo ko man. Te lii Baye Cheikh doon wax sànq ci programme bi, bu fekkente ni incha allah dañoo changé programme ñu waaj nan daan waajee. Baye Cheikh loolu mi ngi fi, wax naa ko sànq, gis nga bu nu fi yenn waatoon suba suba ak ginnaaw suba danañ def lu toll ne lii ñu def, def ko suba, def ko ginnaaw suba, mi ngi fi, dara jeexul, lépp mat, dañuy delluwaat lépp, lépp xéwal yi dafa mat sëkk ba des ci côté yëpp. Kon nag wax dëgg Yàlla loolu su amee sëriñ bi xam na ni sunu sag ñaan suñu borom nangu na ko, ndax amuñu benn jafe-jafe. Bu subaa buñ fi yenn waatoon danañ def lu toll ne li ñu defoon ci bis bi, bu gannaaw subaa mën nañ koo defaat te poos yi du yëngu.
Ndax lépp a ngi fi, dara manqué wul. Jërëjëf.
Amiin Yàlla. Na sëkk, mel na lépp nu mu daan mel, mel na ni lépp ànd na jàmm, mi ngi ci biir, waaye déggul werante, déggul juuyoo, déggul dara lu may kaf ak ree ak toppatoo li ngeen war a toppatoo. Kon nee na loolu xolam sedd na ci, mi ngi leen di ñaan lool yi Yàlla na sax dàkk. Ñiy jëwriñ nañuy déggoo cay diisoo cay ànd. Ñi nga xam ne ñoom la ñu jiite nañu xam ni mbooloo mënta ñàkk njiit, noonu la ko Yàlla dogale, ñu nangu ko ci diggal leen, ci ànd ak ñoom ci liñ leen di sant ak liñ leen di tere. Loolu mooy ndigal li ci mooy ndigalal yoon wi, ca loolu itam moo neex sëriñ bi. Su sañoon képp koo xam ne de da nga fee màggale, donte ku fi door a ñëw nga, na nga gis ci dal bi loo xam ne bu ëllëgee da nga sawar a ñëwaat. Mais loolu bëgg na ko lool. Kon nag mi ngi leen ci soññ yéen ñëpp ci bennoo gi ak déggoo, ndax fédération bu ñu ko waxee naar ñoom rek, ni mu ko waxee woon ci bëccëg, naar ñoom rek da ngay gis ku dëkk Touba, waaye naar ñoom rek jógee ñëw Touba, ba mu jógee naar ñoom rek dem Dakar ba dem feneen, naar ñoom rek dafa yaatu. Kon nag bu fekkee fédération ba dafa tudd fédération naar ñoom rek, Sura man raaxa bii ci boppam am na ci yoo xam ne foofee lañ jógee ñëw nekkaat sura, bokkaat ci sura. Kon nag dañoo nekk fii, waaye nag fee lañ jógee. Kon lépp benn la, waaye lépp it génnul naar ñoom rek. Kon nañu xam ne nag ay bokk suñ dajee dañu xam la leen boole ak lañ bokk, ñu gën a boole seen bokk, gën a boole seen bopp ci ak bokk, gën a boole seen bopp ci li leen boole, muy fédération bi, muy daayira bi, muy liggéeyal Maam Jaara. Waaye itam ñu séddu itam sëñ Cheikh am ndam ci ñoom, ndax ku sañoon sa njaboot ñëpp nekk benn, àndandoo di kaf di fodree, nekk ci ndigal te moytu ay tere. Ku sañoon sa njaboot mel noonu. Kon loolu rek la leen sëñ Cheikh yéene, loolu rek la bëgg ci yéen. Waaye tey jii de xolam seddoon na lu jiitu, waaye gën naa sedd ndax ni mu demee, bëgg bi ci lool. Bi mu nekkee ci biir woowu ma bokk ni ma loolu ñuy wax lu mu doon, wala kooku wax lu muy wax, wala lan moo xew, déedéet. Ma nga ca néegam. Ah, ba man sax lu ma gëj a def sax def naa ko, mooy dalloo ab diggante. Ca loolu li ko waral mooy lépp dafa ànd ak jàmm. Waaw, lépp daa ànd ak jàmm. Kon nag sëñ bi mi ngi feeñal ak cant ci yéen ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla mi ñu mayoon yoonu jàmm salaam, képp ku nekk ci yoon Yàlla na la Yàlla yóbbu ci jàmm salaam. Mën nga àggaat sa njaboot, lépp luñ fi jëlee ci ay xéwal li tàmbalee Poroxaan ba ngay àgg ñoom rek, kuñ fi daje rek Yàlla na ko Yàlla tas ca barke xéwal googu, ci barke Sëñ Tuubaa. Waaw, kon nag waaw, kon de moom ni ko sëñ bi waxee rek, matuk donga mooy mottaliku sëriñ ba, ndax donga du mën a mat fii sëriñ ba mottaliwu ko. Kon su matee rek mooma. Waaw, kon nag fépp koo xam ne waaye dafay nekk ca nekk ci kër gi, ca xam ni comme ni ko sëñ ma daan ñu waxee, heure bi am na ak coppi ko, xëy na buñ ca àggee rek kenn du toog naan damay xaar sëñ bi mu génn def ñaan wala déedéet. Li muy def da koy def, buñ ca àggee rek kenn ku nekk rek lim ñaanoon rek mooy sa ñaan, da ngay daal dugg rek ngeen daal dem ci jàmm salaam. Kon képp koo xam ne yaa ngi ci biir kër gi, moo xam ñi nga xam ne dañuy xaar ba fajar ak ñi bëgg a dem léegi, ñëpp na ñëpp tàllal seen loxo, sëriñ bi ñaan na leen dellu ci biir dallo, ngeen mën a dal baa ngeen nekk ci seenub léggéen ba nga xam dafa lu jot ngeen dem ci jàmm salaam, ñoom ñëpp ñu dem ci jàmm salaam. Waaw.
Ñu bokk jàng Suratul Faatiha, Ixlaas, Falaq, Naas.
Waaw.
Ñaan Yàlla jàmm ci réew mi, ñaanal ko ñi nga xam ne ñoo ŋànk wàllu àdduna bi, ñu am jàmm ñoom itam, ndax seen jàmm dana yombal suñu jaamu Yàlla ak suñu liggéeyal sëriñ bi, ndax ñoom la ko Yàlla seete. Kon nan ko nangu, ñu ñaanal leen ñu am jàmm, ñu nekk ñu am jàmm, réew mi am jàmm, ak tawfeex ak xéwal, kenn bañ a manqué bu ñu déwénee, kenn bañ a tëj ak sëriñ.
Waaw, sëriñ bi nee na ñun ñëpp nañ maase jàng Fatiha, jàng suratul Ixlaas, mooy qul huwa allahu ahad ba àgg, ak Fallaxi, Ak naasi. Ñu tëje ko nag salaatu ala nabi bu waay man rek, bu waay man rek mu tëje ko ko. Ñu ñaan Yàlla defal ñu jàmm. Ah, ci itam ñi nga xam ne ni ñooy niti àdduna yi nga xam ne ñooy taxaw li mënta ñàkk noonu ci wàllu àdduna, Yàlla dolli seen jàmm, ndax seen jàmm defe naa mooy sunu jàmm, ndax sunu jàmm rek leen tax a bàyyi nekk ci loolu. Ca buñ ko amee dana yombal sunu jàmm Yàlla, ndax waxte fii ñu bëgg a def dañ ko mën a def ci sunu sago, ndax sunu jàmm rek la ñuy wutal, dañ ko mën a def ci sunu sago, sunu jàmm Yàlla danañ yomb. Kon nun ñëpp ñu maasee def loolu ca ñaan loolu mu ko waxee, ñaan sunu borom defal ñu tawfeex ak taysiir ci barke Sëñ Tuubaa, ñëpp delluwaat ca njaboot ka ci jàmm ak salaam, ci ak dal ak yoonu sedd guy ànd ak jàmm ci barke Sëñ Tuubaa.
Ñu tëje ko itam
Nee nañu waaw.
ñu tëje ko ñaan Yàlla ci dara tawut mu bàyyi ñu fi Sëñ Tuubaa, Sëriñ Muntaxa ak njabootu Sëñ Tuubaa gi ba mu gën a yàgg lool.
Amiin yaa
Ñun ndongo yi, ñun taalibe yi, ñu topp ci seen gannaaw te Yàlla yombalal ñu sunu ànd ak ñoom, sunu topp leen bañ mën a am tawfeex Sëriñ Tuubaa, mën a am lañ bëgg ci ñoom.
Waaw, mu ne itam ñu dolli ci ñaanal Sëriñ Tuubaa Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool, cam ànd ak wér ak njabootu Sëñ Tuubaa gém bokk Sëñ Tuubaa gépp, ñoom ñëpp ñu bokk fi yàgg ci ànd ak wér ca ànd kook ñoom, ba noonu dongo yi ak taalibe yi, ba lii sëriñ bi bëgg ci noonu mu amee ko ci noonu ni mu ko bëggee, ndax bu sëriñ bi amee li mu bëgg ci noonu lañ bëgg ci sëriñ bi dañ koy daal di am noonu itam. Waaw, kon itam nee na loolu ñu boole ko ci biir ñaan gi. Waaw, kon nag sëriñ bi nee na bismillah, ñu jàng Faatiha ak suuratul Ixlaas ak Falaq ak Naas ak salaatu ala nabi, ñëpp nañ ci maase. Bismillah, bismillah rahmaan rahim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillah bismillah اللهم صل على آمين يا رب العالمين، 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 آمين يا رب.